Ko waxoon ne am naa benn cible boo xamante ne le gars yi dafay dem di koy sekk ak moom rek. Mamour Diallo moom aussi ñu dugg si dem maître Sow yor naa benn lii nii li yoo xamante ne maître Sow moo ko bind si loxo, numéro bi jox ma ko, dinaa la ko jox. Maître Sow yaa maître Sow ñoom ñëpp ñu wax si. Après ñu ñoom ñu ne mun nañ am sperme même. Ma ne leen sperme comme ça veut dire quoi? Yéen est-ce que ay nit ngeen et tout ça, ñoom ñoo ma wax.
Maanaam mën nañ am ndax mën na am sperme Ousmane Sonko, loolu la wax fii.
Ba tey sperme la ma ko jurul kenn, mais ñëwal rek.
Donc déjà loolu noonu c'est benn affaire bu grave. Yow ma dem demal retourne waat pour ñu am sperme.
Gis nga nag loolu nag, gis nga loolu noonu rek, loolu noonu rek.
Ce qui est grave.
Luñ ci mën a liggéey.
Et pourtant am naa ci oui.
Loolu luñ ci mën a liggéey.
Après ma demaat ce même jour aussi, j'ai appelé maître, mais une semaine après maître Sow m'a appelé pour me dire que le gars il est là. Ma ne ko waa ji ñëw na fi de, parce que damaa duggoon cabine ak kenn. Ma ne ko ñëw na mais def dara, dafa ñibbiwaat ma sew.
Voilà.
Mais dama après mu dem, mais jour boobu si Mamour Diallo moom moo ñu jox oto, ñu dem ànd ak benn médecin dem CTO ci benn médecin, médecin bi def lii tout ça, jëlee lii, médecin bi dem def prélèvement yi et tout ça.
Léegi Léegi nag gis nga loolu noonu ah ci pet ah ci man sama diggante ak yow, ay millions la yoo xam ne yow sa compte lay nekk fii, loo xam ne dañ koy téye.
Parce que déjà ñoom tamit dañ ma demande par force.
Par force.
Par force, parce que ñoom ñoo tax liggéeyatuñu. Moo tax ma ne la maa ngi sa ginnaaw. Au fait li ma lay wax ni sama papa sax xamu ko nii, sama yaay kenn xamu ko si moom.
Déedéet, xam naa.
Kenn xamu ko parce que Sama papa mosuñu wax lu jëm ci dossier bi.
Xam naa confiance bi nga am.
Déjà def ma rus.
Confiance bi nga am ci man, c'est-à-dire li nga mën a wax ak man.
Ba de boo paree rek nga wax.
Li nga mën a wax ak man, mënoo koo wax ak kenn. Te dama lay wax, confiance la boo xam ne sama diggante ak yow, boo xam ne lu ñuy téye la rek denc. Voilà, parce que nit il faut que mu am ku nekk ci wetam dimbale ko. Comprendre nga bu baax.
Oui, maa doo ma nax rek comme ñeneen ñi. Sama papa doo dugg sama vie, après nga génnaat comme ça.
Jamais dama lay dimbale, jamais. Maa ngi ak yow ba nga dee. Yow waxuma la dara, dama lay téye ba ni ñuy dee.
Mais tu vas
Bien sûr, pourquoi pas, pourquoi pas. Yow man maa lay jox Cheikh Ibrahima Niass. Déggoo lu ma la wax? Yow loolu bul sonn.
Loolu boo ko tëddee instant bi loo si tegaatoon nii ba nelaw jeex na. Loolu laa na Cheikh Ibrahima Niass soo si tegaatoon ba dem nelaw.
Loolu amul benn problème, loolu man maa la koy jox. Waaye dama bëgg ñun tamit, yaa ngi dégg, ñu am loo xam ne luy jëriñ ëllëg la ñun ñëpp.
Aw ma problème man bu fekkee ne man d'accord naa, bu fekkee ne dañoo wax ne benn dinaa leen fa kenn, bu ñu waxee ne mënuñu defal compte société, mën nañ ko def sa compte.
Bien sûr.
Problème.
Bien sûr, dañ koy jël, dama koy.
Mais kon gars yi APR da ngeen a jox Adji Sarr xaalis ba muy wut compte bu mu ko def nii.
Pare nga ma ñëw.
Waaw, bu la neexee nga dagg fii nga ñëw, waaye de man daf maa jaaxal maanaam compte.
Léegi baal ma ñëw. Xam nga lii bu fekkoon preuve bu palpable la, preuve bu dëggu la, kon nëgg ni waxatuñ ko. Lii dafa nang rek, lii bi ko MC
Adji Sarr mooy wax. Non, xaaral nga bàyyi fa.
Adji Sarr bu ñu waxee pare, ñu déglu li ñu wax. Adji Sarr
Àdduna yàllaa ko moom, dañuy politique.
Mais damay déglu ba Mais moom bàyyi ma wax.
Non, defal ndànk rek. Waaw, mais li Adji Sarr wax dafa leer. Dañ ko enregistré muy wax te yëgul ne ñi ngi koy enregistré. Mu wax ne Mamour Diallo moom.
Adji Sarr moo la yëgu ko.
Ah.
Adji Sarr moo la yëgu ko.
Ah, xaaral.
Bi ko bi wuyu ma.
Dégluwaatal, dégluwaatal pour wane la yëgu ko.
Ak yow ay millions la yoo xam ne yow sa compte lay nekk fii, loo xam ne dañ koy téye.
Parce que déjà ñoom tamit dañ ma demande par force.
Par force.
Par force, parce que ñoom ñoo tax liggéeyatuñu. Moo tax ma ne la maa ngi sa ginnaaw. Au fait li ma lay wax ni sama papa sax xamu ko nii, sama yaay kenn xamu ko si moom.
Déedéet, xam naa.
Kenn xamu ko parce que
Xam naa confiance
Moo tax nga ne xamu ko.
Mosuñu wax lu jëm ci dossier bi. Déjà def ma rus.
Confiance bi nga am ci man, c'est-à-dire li nga mën a wax ak man, li nga mën a wax ak man mënoo koo wax ak kenn. Te dama lay wax, confiance la boo xam ne sama diggante ak yow boo
Rek bàyyi ma wax dëgg yàlla.
Voilà, parce que nit il faut que mu am ku nekk ci wetam dimbale ko.
Comprendre nga bu baax.
Mais doo ma nax rek comme ñeneen ñi.
Lii rek laa soxloon. Kon xam nga ne kii xamul ne dañ koy enregistré, ndax nee na mbaa dooma nax rek.
Wuy ma, wuy ma, ñun.
Waaw, non, pour ñu jàll rek. Kon xam nga ne xamul ne dañ koy enregistré.
Waaw, déglu ma rek Bada, da nga may déglu Bada, da nga may déglu ngir Yàlla nag.
Man
nga dañ audio ba pare kay, déglu ma nag.
Ah, man de du ma dégg li Adji Sarr di wax di ko bàyyi di la gëm yow.
Non mais attends, léegi comment la wax ma du ma wax ak Adji Sarr?
Ah.
Comment la wax ma du ma wax ak Adji Sarr?
Doo.
Est-ce que comment la wax ma dégguma ak Adji Sarr, dégguntuma ak moom?
Waaw, loolu xam nga lu tax waxu du ma ko gëm te du ma ko saxal. Xam nga lu tax du ma ko gëm ndax du ma ko saxal?
Damay déglu nag ma
Ndax ku mel ni yow Abdou Nguer taxaw nañ fi nañu daa yor kele Ousmane Sonko ay taatam jëm kaw jëm suuf ba mu jaay kele ba 10 millions dem jënd ci terrain, te lépp ay dul la, te lépp ay dul la. Looloo tax may wax loolu laa wax.
Li may wax ak yow, déglu ma.
Waa ñun koy loolu fàttewuñ ko, loolu xew na fi.
Wax ak yow, waa déglu ma, maa wax ak yow, doo may.
Waa ñëwal aywa.
Bu dee lii yëpp dëgg gëm ngeen ni dëgg la, Adji Sarr moo ko wax. Léegi Ousmane Sonko lan lay ragal, lan lay ragal def test ADN? Lan lay Def dem affronter bu dee moom simmeekuwul.
Kan moo ragal? Waaw.
Bàyyi fu mëniwam, bu dee moom bàyyi fu mëniwam, ah, simmeekuwul, lan lay ragal ci def test ADN? Lan lay ragal ci affronter moom ak Adji Sarr? Dama laa laaj kay, bu dee Ousmane Sonko simmeekuwul foofu ba bàyyi fa superman, bu dee amu fa, amu benn ndoxum góor bu mu fa bàyyi, lan lay ragal ni moom bu defee test ADN Bob Marley moo dekki? Bu fekkee ni amul lenn lu muy ragal laa de, bu dee li nga wax ni dëgg la, bu dee audio yi jàpp ngeen ni preuve la, lu baax la, Adji Sarr yëgu ko, dañ ko doon def, lan moo tax Ousmane Sonko?
Waaye lii du arme, lii du arme. Xam nga loolu mooy arme. Neel rek Macky liggéey na ci réew mi.
Wala répondre ma.
Nga falaat Macky, jawal nga fal Macky.
Répondre ma.
Ñu Ousmane Sonko fal Ousmane Sonko, mais par man sosi daal jaru ko, wax dëgg Yàlla, sosi jaru ko, sosi moom.
Répondre ma li may wax, li ma la laaj, répondre ma ci.
Waaw.
Baye Fall, baal ma répondre la.
Waaw, ñëwal.
Ousmane Sonko mënut a jël di def test ADN ndax problème bi mooy Sénégal fa mu toll woon, Ousmane Sonko bu defoon test ADN ñu jël affaire yi jaxase ko. Jaxase jëm jëli aji da ngay déglu rek. Ba bàyyi da xam nga da ngaa laajte question kay, da bu bëggee ku la répondre da ngay déglu. Yow laajte question pare di wax ci kaw question bi, bu doon tribunal la naa la tëjee. Boobaa da ngay déglu. Yow yaa laajte question kay, xam nga dina li ci gën a neex mooy boo laajte question da ngay déglu ñu tontu la. Laajte question pare bëgg a nekkaat ci kaw question bi mënta nekk. Ousmane Sonko mënta def test ADN ndax bu ko defoon dañuy jël lu Adji Sarr boole koog lu Ousmane Sonko dem jaxase ko. Ñun nit ñi nekkuñu ay ngaaka. Bu boobaa Adji Sarr fa mu nekk la ñuy dem fekk Adji Sarr fa mu nekk, ñu jëlee test ADN bi dañ koy téye ba Adji Sarr tollu diggante, ñu dem jël affaire Adji Sarr bi boole koog lu Ousmane Sonko la jaxase ko wala nanga wala boobaa ma xoolal Adji Sarr dañ koy bàyyi ba mu gis régal ba régalam bi jeex ba mu set, ñu jël test ADN Ousmane Sonko bi defare ko mu daal di ëmb. Ba Adji Sarr jëlee biir, ñu jël biir bi daal dem ak moom benn 2 mois ne procès bi dañ koy aj fii ak 6 mois. 6 mois yoon Adji Sarr day ñëw indaale biiram ci biir po. Waaye yow ba yow déglul, yow ñun yow ñi ngay waxal yow ji nga ba Baye Fall barkal Quran, bu dee alquran na ñoo la ci raw, bu dee xam-xama ñoo la ci raw, ñoo la njëkk a tukki, ñoo la gën a xam àddina. Fii nga ay ngaaka Yàlla yaa uli wal albaabu la, ay ngaaka nekkuñ fii. ñun xam nañu àddina du tey.
Babacar xamante nañ Babacar, xamante nañ de.
Non, man boo xamanteeg man tamit am la, ñun xam nañu àddina du tey. Ousmane Sonko su defoon test ADN, déglu ma rek, déglu ma, déglu ma, ma ni.
Maa yow
Déglul, dama ni déglu, dama ni Waa loolu amul, man xam naa la bu baax, sama waay nga, man maa ngi yow moo tax mosoo gis ñu nekk di xulóot, maa ngi yow moo tax man waa moo tax mosoo gis ma mos la dépassé wala nga mos maa dépassé, man xamante nañ bu baax.
Babacar. Taxaw na ma yaa ëpp xam-xam, yaa nangam nangam, daf may jaaxal quoi.
Non, waa dama lay jox benn exemple la, da ngay déglu dama la waa déglu.
Baye Fall bi ngay waxal Baye Fall bi ngeen doon Maa yow amoon nga sama numéro, amoon naa sa numéro.
Waa Déglu, déglu, déglul, ma expliqué la moo tax mosu ñoo manqué de respect, ndax mos naa laa manqué respect.
Waaw kay, merci.
Mos naa laa manqué respect.
ADN bi nga wax ci ADN bi laa bëgg mu leer foofu, parce que man foofu.
Dama ne ADN boobu noonu, bu fekkoon Ousmane Sonko dafa joxe ADN am. Ñu jël ko. Tey jii loolu dañ koy jël ñu denc ko. Suñ ko dencee dañuy bàyyi ba Adji Sarr toll ci diggante, ba Adji Sarr toll ci diggante ba régalam bi jeex, ñu dem jël ko defal ko mu ëmm. Ndax fii man gis naa, man liggéey naa italien boo xamante ni jigéen la.
Test ADN Test ADN pour ëmb la woon.
hôtel la yoroon. Waa doo déglu. Addina bi fii ay pexe yu nekk mi ngi fi. Man liggéey naa benn tubaab boo xamante ni Italie la avant may ñëw fi Angleterre.
Boo paree may ma rek ma wax dégg nga Yàlla ci test ADN.
Waa doo déglu, hey aram tara kayfa faala rabbuka, ay waaye déglul ngir Yàlla war a
Sama jarbaat, sama jarbaat, waxal loo xam, sama jarbaat, waxal loo xam.
Waa da ngeen di déglu rek, man ma wax sama xalaat ba pare. Ah doo leen déglu ma wax sama xalaat ba pare.
Sama jarbaat. Sama jarbaat la de, Baye Fall.
Yàq foofu retour.
Yéen ñaar ñëpp tëj, yéen ñaar ñëpp doo leen tëj seen micro yi, déglu ma, soo leen paree ngeen wax seen xalaat. Doo leen déglu.
Xàmmeetuma leen affaire kay léegi moom daa mel duñ déglu.
Léegi waxal, maa ngi lay déglu.
Ah, doo leen déglu léegi.
Ok, thank you.
Moom léegi moom wax dëgg Yàlla.
Dama ne la man damaa liggéey ak fii benn tubaab Italie. Tubaab bi doon italien ba pare, wante bëggul góor. Bi mu bëggee góor, dafa dem hôpital, ñu ne ko léegi ñaari doom ñoo fi am, doom bu góor am na fi, doom bu jigéen am na fi. Mu ni man bëgguma góor sax bay wut bay am doom ju góor. Dem daal di génne ay millions teg ci table ji, ñu defara ko doom bu jigéen. Doom bu jigéen boobu noonu ëmb na ko ba am doom, ba ma nekk ak moom ba hôtel ba mujj gi man ak moom biñ tàqalikoo pour liggéey, hôtel bi ma doon liggéeyee fa la doon ñëw di defi vacances am. Doomam boobu du dina dem ba man la miinoon, sama xarit la woon, bu ñu daan def maa ko daan téye. Moo tax man la tey jii bu fekkoon dañoo dem jël lu aji, jël lu Ousmane Sonko téye ko, def leneen ak leneen, comme lu mel ni exemple sperme, exemple jël benn sperme téye ko, mën nañoo bàyyi ba Adji Sarr dem gis régalam ba régalam bi jeex, ñu dem jël ko affaire yi defal ko Adji Sarr, ni léegi procès bi aj nañ ko fii ak 6 mois, 7 mois, 6 mois, 7 mois yi ba Adji Sarr ëmbee procès bi.
Babacar Babacar, ADN nu ñuy jëlee test ADN?
Doo déglu ngir Yàlla.
ADN lan lañ koy defee, deret la wala sperme?
ADN, yow sa waaye man waxuloo ngaaka. ADN mën nañ koo jël carton tiis def ko ci sa gémmiñ. ADN mën nañ koo def ci sa saw.
ADN.
Mën ngaa dem saw ba pare ñu defal la.
Loolu mën a joxe biir.
Waa léegi de moo tax man la ça veut dire que ñoom yooyu yëpp yéen ngir programme bu nekk.
Bàyyi mu eggale, ñu tontu ko ngir Yàlla, parce que Babacar la ñu xamu ci dara, bàyyi mu tontu ko boo ko daggee.
Man li may wax xam naa ko de. ADN yéen da ngeen a soxla woon
Yàlla nga daaneel, nga daaneel foofu, ñëwal, continuer nga daaneel.
Ok, xam nga tey jii kii dafay ñëw naa ma ADN nangam, ndax man ngeen lépp lépp yéen sperme ngeen doon wax. Yéen waa APR yi, bi ngeen taalee seen live fi di jàkkaarloog Ousmane Sonko, yéen sperme ngeen doon laaj. Laaju leen woon ADN bu ñu jëlee coton tige si gémmiñ, laaju leen woon loo xamante ne ci saw lay jóge, laaju leen loo xam ne ci deret lay jóge. Yéen laaju woon la da ngeen yéen Ousmane Sonko sperme la ñu soxla. Ñun 2021, 2022 fi la ñu fekkoon. Yéen loolu ngeen soxla woon, soxla woo leen ay dafa nga taxaw fi naan ma ADN lan la. Magum jëm mu tal ni man dem ci hôpital yi ñu defal ma ay visite, nga dem fii ñu lay defal ay visite di soxla sa affaire, naan la da ngay saw, indil saw mi, jox la benn affaire ni la demal nga saw ci lii, nga indi ko ci benn butéel bu ndaw, wala ñun la kaay nga taxaw ñu ngaa ñu jël sa benn affaire nii, teppi benn affaire, jël sa gémmiñ gi nii, jël benn affaire fii, jël benn affaire fii, daal di koy jël, daal di koy defar, wala ñu jël sa deret ji. Man ngay wax naa ma test test, man ngay waxal loolu tama yàgg ci Europe bii nii. Yéen seen programme mooy Ousmane Sonko, ça veut dire que mu defoon ak texte Adji Sarr, loolu ngeen defoon te loolu jàllul. Xam ngeen sa waay lan la. Déglu ma expliqué la fii, xam nga lan mooy wax ji.
Da ngay daaneel.
Problème bi mooy xaaral man su ma yeggalee après nga jël, ndax fi laa la fekk. Xam nga lan mooy wax ji? Yàlla dafa dogal ne da ngeen a jël réew mi, nekk ngeen ci réew mi 12 ans, sàcc ngeen suñu xaalis, tëdd ngeen Maroc, ñenn ñi sàcc nañ suñu xaalis. Mame Mbaye Niang, doo déglu ma ni la déglu rek, déglul, déglu rek, déglul, déglul. Dama ni jox nañ leen réew mi ñaari mandat, jël ngeen suñu alal, yéen a ngi tëdd Maroc, jël ngeen suñu alal, daw ngeen ak moom génn réew mi. Mimi Touré ngi nii, ngeen jël suñu alal ba pare ñu lëkkaloog moom. Jël ngeen ONU bii may ko loo xamante ni biir Sénégal teguwul fenn, yóbbee ngeen ñu bor yoo xamante ni yow Baye Fall mii boo demoon Sénégal takk jabar am fa doom, doom jooju dana màgg ba amaat doom, ba doom jooju màgg ba amaat doom, doom jooju màgg di fay bor bi te du jeex. Léegi nag tey jii loolu lépp, ma ni wuy ma, loolu lépp amu ci. Léegi ngir Yàlla war a suule, xam nga nan ngeen def? Yéen mënatu leen fee doon président, mënu fa leen fee doon opposition. Léegi doo leen noppal seen bopp, ngeen xool dëkk bi nu mu arrangé, ñun ñëpp ñu ñibbi dem Sénégal toog fa liggéey, bàyyi suñu réew tubaab yi ñu nekk ñun ñëpp. Ndax mënuñoo booloo nekk benn, fexe Sénégal nu mu baaxee, ñu ñibbi ñun ñëpp, ñu defar Sénégal? Wante Baye Fall bu jaaree fii, Babacar jaar fee, Ibra jaar fee, kan la réew mi baax? Te yow Baye Fall doomu Sénégal nga, man mi doomu Sénégal laa. Ñun ñi ñëpp buñ booloo àndoon nekk benn, xool ku ñu jiital mu defar réew mi, ñun ñëpp ñu bokk ñibbi, bàyyi dëkk tubaab yi. Yow yaa ngi nii, boo xëyee tubaab bi moo lay mandaare ba fanculo naan la daay veloce di la rompere coglione te doo ci man dara, ndax liggéeyam nga yore. Est-ce que tey jii boo demoon Sénégal am sa kër, am sa entreprise, di xëy di liggéey, gis sa papa, gis sa yaay, xëy joxe sa dépense loolu? Waa ma ne la li may wax moo nekk dëgg, nu ngu woo koo dégg. Baye Fall wuy ma, robinet yi dañoo Baye Fall.
C'est que débat bi Test ADN bi laa bëgg ñëw, test ADN bi laa bëgg mu leer.
Baye Fall wuy ma, débat bi. Débat bi, xam nga débat bi àtt nañ ko ba jàll na, Adji Sarr daw na.
Am time bada na Time.
Non.
ADN bi la wax, ADN bi ma la laajoon.
Boo leen dégloo dinaa ñëw rek, tëj leen muyul ma. Xam nga yéen fi ngeen bëgg a yóbbu débat bi amatul njariñ ci Sénégal yi. Xam nga lu tax? Nañ jël débat bi yóbbu ko foo xamante ni dina jural. Déglu ma, noo xaaral, dama ni déglu ma. Débat bi nañ ko yóbbu foo xam ne dana amal njariñ Sénégal yi. Xam nga mooy lan? Ressource bii Sénégal yor, nan la mën a def ba teg ci loxo? Fii Sénégal toolu, nan lañ mën a dem ba Sénégal avancé? Xaalis bi nga xamante ni sàccoon nañ ko, nan lañ mën a def ba mu ñëwaat, Sénégal nekkaat ci bonne condition bu normal, ñu dund?
Nit ñi nekk ci benn liberté, dund te Yàlla tax. Wante tey jii boo dikkee di wax ay Adji Sarr, Adji Sarr moomu noonu, boo leen ko wóolu woon, di ngeen ko génnee dëkk bi. Mame Mbaye Niang mii ñu doon wax 29 milliards yi, boo leen ko wóolu woon, di ngeen ko génnee dëkk bi. Lu tax Mama Jamar Diagne ngi nii mel ni dàngin gu tawte? Boo leen ko wóolu woon, dana dem France gi toog fa yor Facebook am bii di bind.
Mën naa ñëw.
Pape Malick Ndour.
Yéen ñi ngeen wóolu woon yëpp dem nañ.
Waaw, léegi même maa la ko ñaan ngir jëm si Babacar, même tuuti ma leeral.
Nañ waxtaan nag li nga xam ne mooy lu rafet nag.
Maa la ko ñaan ngir ngir jëmmi sëñ Babacar Sy mii nga yaakaar, borom bonekaare bi.
ay Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ñëwal. Non, ñëwal rek. Man Yàlla laa yaakaar, yaakaaruma sëñ Babacar. Sëñ Babacar Sy Yàlla la yaakaar, ma yaakaar Yàlla.
Soppe la.
Man yaakaaruma sëñ Babacar, Yàlla laa yaakaar.
Parce que Babacar, yow nee naa la man ak yow yàgg nañu. Yow dañoo bokkutul jëmukaay rek, mais yow ma ba live fi di neex, ñuy wax ci ñeneen ñoo doon nekk di live. Yow dara warul jaxase suñu diggante yow. Man du politique mooy war jaxase. Comprendre?
Man Yàlla tere.
Léegi nag test ADN laa bëgg, parce que da nga wax ni bu ñu jëloon test ADN bi boole ko bàyyi ba Adji Sarr gis régal, yow yaa ngi ko jàppee ni dañ doon xool pour Adji Sarr ëmb. Or que bi médecin bi laalee aji jëlee Adji Sarr, dafa am lu mu génne ci moom. Comme nee na Adji Sarr nee na Ousmane Sonko moo mujj ci moom, soxla wuñu woon si sperme de, déedéet, soxla wuñu woon loolu, déedéet. Kenn musul wax ni, kenn musul dégg kenn ku ni la dañu. Mais nan la ñuy jëlee, nan la ñuy soxlaa sperme Ousmane Sonko? Nan lañ nan xaaral ñuy dem naan Ousmane Sonko demal, demal ko dal fii, sottil fii, defal fii pour ñu am sperme?
Waxal lu rafet waay, wax day rafet waay. Bu fekkoon tey jii nii kooku waajuru jàmbur la, am na doom yu mag yi jëm. Nit day wax wax bu rafet waay tamit nag.
Maa ngi jégalu, waaw, bul mer, maa ngi jégalu.
Non, nit day wax wax bu rafet, lii du wax bu rafet. Li ñu waxatee ngi nii, xam nga ne tey jii nii ku fekkoon bàyyi jàmbur, kenn mu fekk sa baay mu taxaw nga ne ko sa baay day ko dal.
Waa léegi maa ngi
Yéen ni ngeen jàppee ji nga tey jii te xaaral Baye Fall rek ma dogaal, Baye Fall, xaaral ma dogaal la fii benn une minute quoi. Gis nga yéen ni ngeen jàppee seen, xaaral ma dogaal la benn une minute rek, man awma problème boobu. Man Ousmane Sonko, déglu ma, non, xaaral ma dogaal la fa benn une minute rek, xaaral ma dogaal la fa benn une minute, man awma problème boobu noonu.
Waa léegi non, même ma
Non, billaay wallaay, su ma waxee lii rek bàyyi wàlla nga continué wax. Dama ni Gis nga àddina, képp kuy dund ci àddina, ku fekkoon sa baay mu taxaw ñu ne ko sa baay day koddal, du la neex.
ñëwal, waaw. Du la neex, wallaay dëgg la.
Kon tey jii waroo fekk bàyyi jàmbur, déglu ma rek, man Ousmane Sonko, déglu ma rek sa waaye, déglu non, Baye Fall, ngir Yàlla doo ma may lii, ngir Yàlla war a so. Dama ne la man sama papa olof la, sama yaay séeréer la. Ousmane Sonko joolaa la. Kon bokkuñu dara durul ñu dund nii rek. Waaye dama ne la dëkk Sénégal, ku fa doon dund ñu fekk la nga taxaw ñun la sa baay day koo dal, du la neex. Te nit ki dafa am ay njaboot, am papa, am ay yaay, dina respecté nit ñi ci wax bu rafet.
Waaw, macha Allah, léegi dañu
Continuer nga wax li nga bëgg a wax.
Léegi yow da nga wax ni kon Ousmane Sonko dañoo laajoon ndoxum góoram lañ soxla woon, loolu nga wax, n'est-ce pas? Wala xool loolu te loolu kenn laajul woon Ousmane Sonko ndox moomu, parce que dañoo gis ni médecin bi nee na Adji Sarr am na luñ jëlee ci moom ndoxum góor. Adji Sarr ni Ousmane Sonko moo mujj ci moom. Ñu ni ko léegi kon day def test ADN. Test ADN soxlawul woon mëniw, déedéet, parce que ñun ñëpp bokkuñu. Donc li ñu soxla woon ci moom, tiflit rek bu ñu ko amoon ci moom, mën nañoo dem, mën nañu am li ñu soxla ci moom, ñu xam lan la. Test ADN soxlawul ay mëniw rek yu mel noonu. Comme mëniw bi nga wax moo tax ma wax la loolu, mais maa ngi jégalu ci kàddu boobu noonu. Kon jàpp naa ni teesu viol duñ xaar ay 6 mois mu ëmb wala 7 mois mu ëmb. Dañoo bëggoon xam rek est-ce que liñ jëlee ci Adji Sarr, ndax Ousmane Sonko moo ko moom wala moomu ko. Moom mu ni du def test ADN parce que deretam lañ ko laaj. Moom waxul sax mu niwu de, moom daf ni deretam lañ ko laaj, deretam lañ ko laaj pour ñu xam ba xam moo ko moom wala moomu ko. Donc nag mu daw def dem complètement bañ a def test ADN. May laaj sëñ, may laaj Bada, bu fekkoon ne Ousmane Sonko gëm na ni laa wax de, audio yii dëgg la, gëm na ni moom xamul Adji Sarr, musul simi tubéyam ak Adji Sarr, parce que li Adji Sarr wax lay wax, est-ce que test ADN fii Europe fii duñ ko kafe de, duñ ko kafe. Même ñun ñii sax da ngay am doom fii, da ngay am fu mu doom fii, bu ñu amee problème.
Man nga soo ma laajee dama lay tontu de.
Waaw kay, waaw, damay laaj, damay leen bu Ousmane Sonko gëmoon loolu.
Xam nga man su ma gëmee ne audio yi nga may wax ni dëgg la.
Dama ni bu ko gëmee moom.
Waaw.
Ndax lan moo tax muy def test ADN laa wax.
Waaw, su ma gëmee ne audio yi dëgg la, lay defee ne test ADN. Man su ma gëmee ne yow man sàccuma lii nga may jiiñ sàcc.
Est-ce que
Man lan la may naqaree? Du ma naqaree.
Audio yi juge bi jëlu ko.
Ah.
Juge bi da koo dàq, da koo bañ.
Waaw, xëy na juge ba fa nekkoon moo ko bañ rek, waaye juge bi du ko bañ.
Juge bi da koy bañ ndax juge bi bëggul Ousmane Sonko falu, moo tax mu di ko bañ. Juge ba fi nekkoon ba léegi moo fi nekk.
Xam nga test ADN du loolu, xam nga test ADN du loolu, léegi leer na.
Man xam naa test ADN du yooyu, yéen li ngeen soxla woon laa la wax na ma test ADN juru Juumu ma de, juumu ma de.
Baye Fall dama abal gars yi.
Baye Fall, Baye Fall, yéen fi ngeen nekk nii bëgg a xas yeeg yooyu, wallaay day tardé réew mi. Xam nga luy wax ji ñu toll nii? Xam nga luy wax ji? Xanaa xamoo ne dinaa la wax benn affaire.
Xale yi dee.
Borom xam-xam yi dañuy wax benn affaire. Déglu ma rek, xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek.
Xanaa bëgguñu xam kan moo leen rey.
Xam nga ñun lu ñu war a lijjanti fi mu toll nii? Dette cachée bi ak sàcc gi.
Waaw, dette cachée Bi nga dette cachée boobu nag dafa am lu ko jiitu, bakkan moo gën a fort dette cachée.
94 milliards yi. Waa xaaral, defal ndànk, mais looloo tur bakkan yi, defal ndànk ma ñëw rek. Ñaar nit bu ñuy
Kate gi ak 90 millions yi nag, kate gi ak 90 millions yi nag.
Sweet Beauté moo tuur bakkan yi, Sweet Beauté moo tuur bakkan yi.
Sa waay, wax day rafet waay, ngir Yàlla war a suuli waay, ah, di leen wax wax bu rafet waay.
Non, xam nga c'est normal, Babacar, il faut ñu waxee noonu, xam nga nag bul fàtte.
Di leen wax wax bu rafet waay, di leen wax wax bu rafet.
Babacar, ku toog ci naaj bi yow tamit mën ta wax wax ju rafet nag, sëñ bi. Xam nga boo nekkee ci pouvoir bi, yoroon di buum di bom bi, jékki-jékki ñu tëj robinet bi, amatoo foo naanee, yaa ngi may dégg.
Sëñ Bada, may ma
Sweet Beauté moo rey.
Waaw, sëñ Bada.
Ju rafet.
Sëñ Bada, kaay ma laaj la.
Jarul mer.
Sëñ Bada, sëñ Bada, ma laaj la.
Waaw.
Yow yaa waxoon sànq nga ne Adji Sarr kan moo ko génnee Sénégal, loolu nga wax wala?
Man mi Adji Sarr xam naa ko génne Sénégal, Adji Sarr Madiambal Diagne mi moo ko génne
Sonko moo ko génne Sénégal, moo ko defar passeport diplomatique, génne ko Sénégal.
Sonko mën a defar Adji Sarr passeport
Non, man du ma sos, man moom wax dëgg Yàlla. Man moom nekkuma ci yooyu kii doom day yaay.
Sa waay nga ni Sonko moom moo defar Adji Sarr, Sonko moo defar Adji Sarr passeport diplomatique.
Non, bàyyi ko rek moom. Waaw, Bàyyi leen sos yooyu.
Babacar. Babacar, du ma sa waay de, sa nijaay la, sama jarbaat, sa jarbaat la, déglu ma.
Waaw, nijaay.
Maa xam ne waaye sa jarbaat mooy wax ak yow.
Nijaay boo dee doonee nijaay, sa jarbaat nekk fi ngay wax ju ñaaw.
Man su ngeen bëggee Su ngeen bëggee débat bi avancé.
Waa, déglu ma rek. Xam nga, déglu ma, xam nga Baye Fall mooy sama compagnon de guerre, te yow dafa am luñ ko wax te loo xam ni si bëri xam naa du dëgg, mais garaaw damay bàyyi mu sedd quoi, ndax comme ñoo ko bokk. Mais politique dafa jërul yenn. Yow li nga wax Macky Sall ba pare ku bañ a wax Sonko lii, te yow yaa ngi wax loo xam ne nii nee nga yaa raw Baye Fall te rawoo Baye Fall, nee nga yaa njëkk Baye Fall Europe te njëkkoo Baye Fall Europe. Xam nga yooyu it nañ koy moytu quoi. En même temps kaay Bada.
Mi xam naa ko, yor na sama numéro, yor naa sama numéro am. Moom xam na Man xam naa.
Non, bàyyi rek.
Mor.
Ba ñuy xamante yàgg na.
Baye Fall Baye Fall buñ doon xamante yëpp musuñoo nekk di waxtaan loo xam ne waxi noo sens la musul am ci àdduna. Amul benn yoon sama audio.
Voilà.
Mor déglul, Mor déglul, Mor déglul.
Non, non, Non.
Mor déglul. Baye Fall.
Waa bàyyi ma wax,
Mor Mor da ngay déglu, Mor da ngay déglu. Ah, yow mii laay wax ak yow.
Bàyyi ma wax, bàyyi ma wax, bàyyi ma wax, xaaral, xaaral.
Non Mor déglul ma wax ak Baye Fall mi. Baye Fall, maa ngi nii sama loxo fii ci kaw TikTok. Na fi kenn musa depuis bi TikTok tàmbalee ba léegi, na fi kenn indi fi audio boo xamante nii rek mos naa fee wax nit lu bon wala lu ñaaw, amul.
Léegi Madiambal Diagne ak Macky Sall waxoo ko ba léegi.
Non, Madiambal Diagne laa la wax. Madiambal Diagne, ça veut dire que moom moo génne Adji Sarr Sénégal, moom moo ko jox passeport diplomatique, loolu dëgg la.
Waa léegi loo wax Macky Sall Léegi nga ne Macky Sall sàcc la, loolu nga wax te ne duutu falooti.
Non, Macky Sall loolu mooy dëgg.
Waa xaaral, waa xaaral ba pare nga ne kaay ñu waxtaan ak
Waa léegi yow dama lay laaj benn affaire quoi. Italie gi nga nekk, Italie gi nga nekk. 2016, 2017. Mais kii moo fa nekkoon, nu mu tuddati sax, Salvini moom moo fa nekkoon ba 2018 premier ministre. Giorgia Meloni moom moo nekk premier ministre. Kan nga fi mës a gis mu déclaré fi milliard?
Bon, yow waaye doo ñu bàyyi nga ñu wax waxi Europe ak fii. Kan moo fi
Non, dama ni la dëgg, ma ne la yow maag yow ñoo bokk nekk Italie laa nga nekk Rimini, man ma nekk Ravenna, San Vincoli.
Waaw, may ma ko. Non. Non,
Dama ne la fan nga mës a gisee premier ministre laa la wax, Giorgia Meloni laa la wax, mu nekk fi mu génne fi milliardaire laa la wax.
Non, Babacar.
Yow Sénégal kan nga fa gis mu génne milliard?
Babacar.
Sénégal kan nga fa gis mu génne milliard?
Non, xaaral, loolu sori na sax.
Bada Waaw.
Loolu wuy ma Babacar, loolu sori na. Xam nga lan moo soriwul? Xam nga lan moo soriwul? Maanaam jaay dorog, jaay dorog, ñëpp xam na ne kii jaay dorog moom crime la, parce que kii jaay dorog dañ koy àtt rey nit, ndax yaa ngi jaay loo xam te nit ki bu ko jëfandikoo day dee, te bu deewee kon àtt rey nit nan lay àtte. Moo tax kun jàpp ngay jaay dorog, buñ la tëjee kaso, àtte crime na lay crime. Waa ki nga xamante ne nag 2019 la fi nekkoon, yore sida bi, yore ay groupe góor jigéen, yore ay appartement ci dëkk bi, di circuler lu ko nu mu ko neexee, di jël ndongo yi di leen wàllu góor jigéen. Boo ko yóbboo police, tribunal, ñu intervention, Marème Faye Sall ñëw wala Macky ñëw ñaan ñu bàyyi ko. Maanaam sida bi di véhiculer 2019 ba 2026. Waa léegi kooku moom, kooku ñaata nit la rey?
Waa kaay ma laaj la sëñ Bada. Waa sëñ Bada.
Waa Non, fair play, fair play, dañuy waxtaan.
Waa léegi sëñ Bada.
Dama ne sida bi tey jii nii xam nga tey jii moom ñu ngi koy freiné ci réew mi, di xam ñan ñoo sida ak ñan ñoo sida.
Loolu moom du yoon. Loolu moom du yoon. Waaw, loolu du yoon.
2019 ba léegi laa wax, président bi fi nekkoon ak waa ñoñam doon protéger góor jigéen ONG
Ak ONG yi, ONG yi nekkoon sept ONG.
Waa léegi sëñ Bada, sëñ Bada.
ñu yokk six ONG.
Madiambal Diagne xam na leen ndax moo leen doon protéger, ndax moo génne Pambaay, moo génne Pambaay ci dëkk bi, moo génne tamit Adji Sarr.
Waa léegi kaay.
Yaa ngi may dégg?
Ok.
Waa léegi ñi doon protéger góor jigéen ñi, ana ñu?
Waa léegi sëñ Bada, ki nga xam ne nii moom nañ wax moo teppi tuunu benn góor bañ jot ko si kii, ab politicien te ne moom da koo katt ba teppi taat.
Mor, yow gaay Mor doo yaru, yow Mor sa réewande gi nga bàyyi ko.
Xaaral, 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 xaaral. Njaga Sekk, Njaga Sekk.
Bàyyil sa réewande gi.
Dama bëgg a tàmbalee fii ci affaire pour kii Ndella Madior laa bëgg a tàmbalee ak yéen.
Nampal leen ci tuuti, après doo ko jàll ñëw ci, dinaa ñëw ci Aïssata Tall. Waaw, dinaa ñëw tamit ci leneen ak leneen après. Loolu moom dernière bi la. Waaw, mi ngi nii. Waaw gars yi, léegi Bamba Amar, tapote waleen de, tapote leen gars yi mu dem, du ma fi yàgg, awma temps de. Cuun moom anamu sax. Sa numéro bi baaxul. Waaw, or yi den ko tudd. Waaw, teraangay àdduna bët. Maa ngi gis ay influenceurs di def ay vidéo di tendance naan ñoom dañoo mën a solo. Xaw ma lu mu takk noonu, mais liñ takk war nañoo wax lu mu takk. Waaw, solo moom fii la fekk baax. Loolu xam na ne maladie boobu mooy seen baay ñoom ci sañse mën a takk yu baax, or yeeg yooyu man la. Loolu moom bu ma ci kenn toppandoo, xool naa leen ko. Waaw, 24 carats yi moom man la. Waaw, léegi gars yi, ma njëkkee ci Ndella Madior, nampal leen ko pare. Ndella ngi non bii maam Waalo la, maa ngi ñëw ci bii. Xaaral ma simmi veer yi. Ana Ndella sax? Ndella dafa newul. Waaw, may leen ma tuuti ma indi Ndella. May leen ma tuuti ma indi Ndella. Après ñëw ci kaw Bamba Amar, wax leen kuy Bamba Amar. Xam naa ñu bari, xam naa ñu bari xamuñu Bamba Amar. Gars yi, Ndella Madior, ku ko xamul ci réew mi dégg nga ko. Waaw, Ndella, ku ko xamul ci réew mi dégg nga ko. Ndella Madior dafa yoroon benn foyer, maanaam kër gu ñuy wax Yërmande. Tur bi mi ngi tudd Yërmande. Ñu jàppoon ko nag, àtte nañ ko pare. Ndella Madior, procureur bi demandé na 5 ans ci moom, 5 at. Procureur 5 ans la demandé ferme ak amende 1 million franc CFA, amende 1 million, 5 ans ferme. Maanaam loolu waxi procureur la, moom moo demandé. Léegi juge bi renvoyé délibéré la wax. Renvoyé délibéré, bu ngeen ko déggee, mooy semaine prochaine wala fii ak 15 jours wala fii ak nangam danañ ko jox àtte bi. Procureur demandé na 5 ans, taxul juge bi tëj ko 5 ans. Juge bi bu ko neexee moom mooy àtte xool, su ko neexee mën na ne jékki-jékki ne ko 6 mois laa la tëj, demal, wala un an laa la tëj, demal, wala 2 ans wala demal. Mais en général procureur bu demandé 5 ans fii Sénégal ni muy doxee, ñaari juge bi da koy wàññi, yolomal ko. Te Ndella Madior def na 3 ans ci kaso bi. Maanaam Ndella Madior 26 décembre bii 2026 bii, décembre bii, décembre 2026 bii nii ci lay am 3 ans ci biir kaso bi, maanaam 3 at ci la koy am. Procureur demandé 3 ans, procureur demandé 5 ans ci moom. Kon loolu sant Yàlla la ci waa kër Ndella Madior, parce que Ndella day ñibbi. Ndella moom, dans tous les cas Ndella day ñibbi. Même juge bi bu ko àtte woon tëj ko 5 ans yi tamit, 2 ans yi garaawul, mën nañ ko wàññil, parce que bu boobaa grâce mën na koo fekk daal di koy bàyyi, parce que Ndella Madior ci dëkk bi la dëkk, am na ay lijjanti, yaa ngi may dégg. Ba pare connaisseur la, xam na ni réew mi di dox, xam na ni réew mi di dox, xam na ni réew mi di dox. Kii jàll naa ci Ndella Madior, anamu bii. Waaw, non, xaaral bala may ñëw ci bii, Dama leen wax li fi jot a xew. Ndeya Beauté, ngeen comprendre, mi ngi nii. Ndeya Beauté mi ngi. Xam ngeen keroog dama leen waxoon ne leen du xaalis rek moo ko téye. Affaire bi du xaalis kese, am na beneen dossier bu ko fekkaat foofu ci Ndeya Beauté. Li ma leen di nàmpal nag, rajo yi duñ leen ko wax, télé yi duñ leen ko wax, ndax ku ko wax ñu ne la terroriste, jàppale ci kaso bi. Mais man maa ngi fii Maroc, mënuñu tus ci man, jàmm rek. Moo tax li ma leen nàmpal lu wér la. Dañoo tijji téléphone am, gis ne am na groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp bi doy na waar. Femmes yi ci nekk yépp, xam naa ne fi mu toll nii ñi ngi jéem a génn dëkk bi, mais di ko fiché na leen. Maanaam ku ci jaar aéroport wala nga jaar ci yoonu suuf bi wala Gambie, gars yi ne la terroriste jàpp, doo rëcc de. Xanaa booy génn nga génn guddi, wala nga woo ma jambal jaañ téléphone mu nampal la yoon bi naka na ñuy def ba génn Sénégal te doo gisanteeg policier, doo gisanteeg gendarme. Loolu ma jambal rek a ci mën dara. Groupe WhatsApp bi ñi ci bokk nag dinaa leen ko nàmpal, jox leen seeni tur. Am na ay célébrité de, nàmpal leen, jox leen seeni tur ba xale yi yéen ngeen xam ko. Bala may ñëw ci loolu nag, mi ngi nii Ndeya Beauté, selon les informations, maanaam information près de vous, moom daf may jox information. Lii site la, maanaam l'information près de vous bii site la, I2N bii site la. Ndeya Beauté a été placée sous mandat de dépôt. Elle sera jugée lundi dans une affaire présumée d'escroquerie et d'abus de confiance portant sur un préjudice estimé de plus de 27 millions. Nekkatul 42 millions. Ndeya Beauté nekkatul 42 millions et quelques yi, maanaam léegi 27 millions la. Ñoom nag, ñoom Mame Bassine Thiam yóbbu nañ 21 millions ca police ba. Xam nga wax naa leen ko fii, ñu jàppee ma dof. Nee naa leen Ndeya bu fayee day tëdd, bu fayul day tëdd. Ket gi doon ket yépp mu indi fi coow, coow li rëy, ñu miraas ko yépp. Ndeya yóbbu nañ ko camp pénal. Lundi incha Allah rabbi, jàmm ak salaam nañ koy jugé. Juge bi bu ko neexee mu renvoyé ko ne ko semaine prochaine wala après Tabaski nga ñëw ma àtte la. Loolu ça dépend ci juge bi. Man xam naa gars yi, juge moom dafa mel ni renvoi rek nañ jàng ñoom. 21 millions la gars yi yóbbu, la gars yi teg ci kaw taabal ji, jox nañ ko avocat Ndeya. Lundi incha Allah bu xëyee jàmm ak salaam, avocat bi dina yore 21 millions yi, jàkkaarloog juge bi, tegal ko ko ci taabal ji. Da koy jël wala du ko jël, loolu wóoruma, loolu juge bi la concerné. Ndax lay jël 21 millions yi wala du ko jël, loolu juge bi la. Mais 21 millions yi daal lañu yóbbu ñoom. 21 millions, du 20 millions de. Affaire bi teg na après 21 millions. Xam naa million, 1 million Mbathio Ndiaye bi dañ ko cee dolli. Xawma ku ko fayal Mbathio 1 million bi, xawma kan moo ko fayal, dañ ko cee dolli. 21 millions la gars yi yóbbu. Mais li journaux bi bind daf ma jaaxal, parce que journaux bi nee na plus de 27 millions. Du samay wax de, waxu journaux bi laa wax. Waxuma tamit ngeen gëm ko, neew ma forcément ngeen gëm ko. Dama leen wax source, dama leen nàmpal source. Source bi daal nee na estimé plus de 27 millions. Xam nga 27 millions ak 28 ak 21 millions du 48 millions. Gars yi 42 millions lañ waxoon. Man affaire mi ngi may bëgg a jaaxal. Lii moo taxoon ma ne Ndeya bu mu fay, na jël 5 millions jox juge bi, bu bëggee jël, bu bëggul bàyyi. Man Sénégal laa jóge. Bin ma àttee ba tëj ma, dan maa alamaan. Xam nga ñaata ma alamaan? 3 millions. Man leen du ngeen laal tuunu ndeyam. Man 3 millions la ma juge bi alamaan. Maanaam Racky Aïdara 3 millions la soxla woon pour juge bi, pour ndàmpaay. Man ma jox ko 3 millions. Ma ne ko Racky doo laal dara, tuunu ndeyam doo ko laal. 3 millions man Mara du Peuple ma fay la ko man ci tribunal bii, tribunal Ndakaaru gii. Mara du Peuple du fay bor, sëñ Bara du fay bor. Sàkkantuma nag ma tëdd kaso ba pare, sénégalais yi ameel ma ba pare, bëgg ma fay leen 3 millions de indemnité. Non, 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 non. Ci laa jëlee samay bagage, defar sama valise ba mu jekk, daw ñëw Maroc. Lii moo ma indi Maroc. Maanaam un an sursis, un an sursis ak 3 millions yu ma war a jox Racky Aïdara.
Parce que Racky nee na dafa jël avocat, nee na nangam ak nangam, fay na avocat 1 million 500, nangam ak nangam yu kenn xamul. Léegi dañ ko war a rembourser xaalisam yu kenn xamul. Déedéet, tuunu ndeyam doo ko jot Racky. Lii moo ma indi fii Maroc, parce que peine bi daa am fu muy yem, peine bi daa am fu muy yem, maanaam jugement dafa am fu muy yem. Waaw, même crime sax dafa am fu muy yem. Fi mu toll nii, ku rey nit Sénégal daw, bu génnee bu amee 10 ans ci àll, bu ñëwee Sénégal day nul, dootul jot dara. Maanaam 3 millions yi Racky tous doo ko laal, centime 100 francs doo ko laal. Barke Sidi Birane, yow ak say morom ku ciy xalaat maaraat di bopp remboursé la jox la 100 francs doo ko laal. Billahi, barke alxuraanu karim, 3 millions nan ma alamaan. Lii moo taxoon ma ne ndeyaa bu mu fay, parce que mi ngi nii fay na, gàcce na, am na gàcce, toroxal nañ ko, miiras nañ këram ba pare di ko tëj kaso. Lundi lañ koy jugé, lundi kenn bàyyi ko mu ñibbi de, jàllale nañ ko, day jàll. Maa leen waxoon ne leen affaire bi du problème xaalis rek, moom du problème xaalis rek. Ba pare ndeyaa dafa def chirurgie, chirurgie, ndeyaa dafa def chirurgie, te chirurgie ak kaso nag gars yi àndul de. Kaso yii, paquetage yi nii nii nii, dañ lay paqueté de. Camp pénal xanaa ñu wutal ko néeg bu ndaw. Bu subaa incha Allah dinaa xam ban néeg la nekk, ndax camp pénal moom ñirib laa ko def. Dinaa leen ñëw nàmpal leen ne leen ndeyaa mi ngi chambre tel, bu ndaw la nekk wala bu mag la nekk. Mais chirurgie bi, xam nga chirurgie day xeeñ, dafa am xet. Chirurgie dafa am xet. Tàngoor bii, tàngoor bii ci biir jeel bi, biir kaso bi, biir violon, imagine loolu sa waay, tàngoor bii nii, billahi, loolu rek juge bi waroon na koo bañ a tëj, parce que chirurgie day xeeñ, dafa war a am toppatoo, hygiène la laaj, dëgg dëgg hygiène la laaj. Chirurgie ku ko mën dëgg moo ko war a def, maanaam ku jekk jamono, koo xamante ne yor nga ay millions wala nga yor ay milliards yu bari, kooku moo war a def chirurgie, mais pas Samba Soura Bale. Chirurgie ak biir kaso ba beneen affaire la. Kii yàlla na génnee bakkan, parce que moom lim chirurgie dafa ëpp, te chirurgie dafa laaj toppatoo. Man xam naa li ma ne day xeeñ, day xasaw. Aji maas dégg naa ku mu gane ji nga daw. Aji maas nii ba mu chirurgie ba léegi da ngeen a dégg ku ko dégg alxayri. Aji maas tey la forme bi gën a rafet, mais déggoo kenn takkul. Kan mooy takk? Kenn du takk chirurgie, kenn du takk, parce que kenn mënta dëkk ak yow, day xeeñ. Chirurgie day xeeñ, xasaw xunn, xet gu doy waar, day joxe paludisme de. Chirurgie lu leer laa leen wax, baaxul. Benn góor du jël engagement di dugg. Waa léegi dama leen laaj yéen, ndeyaa mii, yow jigéen nan nga mën a amee jëkkër di chirurgie? Koo koy wan dan ne xanaa jabaru gumba moom sa waay bu dee defaru xeesal jëkkër ji taxul de. Jabaru gumba bu dee xeesal jëkkër ji taxul. Yow naka nga mën a amee jëkkër ba pare di chirurgie? Koo koy wan? Xanaa doone ma sa jëkkër moon la demal nga chirurgie. Ah, kan nga koy wan? Xam nga kon ndeyaa kon narutoon jàmm, yàllaa ñëw, ndeyaa mi narutoon jàmm. Léegi nag comme demee na noonu, gérer ko, mi ngi noonu. Yàlla na la yàlla defal jàmm ndeyaa, teggil la nattu bi. Mais man moom yërëm naa la, vraiment yërëm naa la, parce que dama xam li ci chirurgie, te xam naa jigéen ñi nekk camp pénal amuñu xol, amuñu yërmaane, ndax kaso la ñuy tëdd. Kaso amul yërëm de, kaso moom amul yërëm, moom yërmaande moom amu fa. Boo ñëwee gars yi lu leer nan lay wax, dañ naan la ñun ñoom kaso la ñuy tëdd fii, lii moo fi am. Waaw, te gars yi duñ la yóbbu infirmerie de, dama leen a xam. Waaw, lu leer laa leen wax. Mi ngi noonu, lii daal la source bi wax, source bi moo ko wax. Waaw, mi ngi nii. Waaw, du samay wax de, waxu journal bi la. Waaw, beneen bi ci tege bii mi ngi nii, ma wax leen ngeen dégg, du samay wax, journal bee ko wax. Su ma ci waxee ba pare après ñu décortiquer ko. Waaw, wax naa leen ko, nee naa leen tey ñett yi moo ma tax a jóg: politique, people, showbiz. Ci ñett yi laay wax. Maa ngi ci people nag fi mu toll nii, maa ngi ci people. Waaw, mi ngi nii, xaaral moon leen waa ji kii nan jàpp tey. Kii moom la gars yi ne taraw liis bii. Kii téléphone Djiby Dramé, téléphone bi Xam nga téléphone Djiby Dramé ci lañ jàppee kii nga xamante ne moom mooy Souleymane Fane te muy liggéey Malika TV. Ci lañ ko jàppee ci téléphone Djiby Dramé moo wax. Bamba Amar mii tamit nga xamante ne mu ngay liggéeyee ca port, nekk chef de service autonome bu port, moom tamit nee nañ ko taraw lis jàpp. Nii may wax ak yéen nii nii nii, ay mbokkam ña nga gendarmerie Kër Massar. Mbokk yi, ñu ngi gendarmerie Kër Massar. Xam nga maa leen waxoon ne 80 personnes nanu jàpp ci góor jigéen ñoo xam ne ñu ngi biir Rëbës. Dolleeku na de, 100 laa jëm ak yéen ci semaine bii nii. Semaine bii 100 laa jëm ak yéen ci góor ñi. Tudduma jigéen ñi, tudduguma jigéen ñi de. Maa ngi ñëw ci jigéen ñi, maa ngi ñëw ci jigéen ñi léegi nii su ma paree. Ci góor ñi laa wax. Góor ñi lu ma leen nàmpal 80, nee naa leen balaa samedi 100 laa jëm ak yéen. Ndax man liste bi waxoon naa leen semaine bii passé, bindal leen ma ci commentaire yi, ndax dimanche, samedi neewuma leen dinañ jàpp ay kilifa. Wax leen ma ko, dëgg loolu du dëgg? Waxuma leen woon nee na dina leen jàpp ay kilifa ci weekend bii nii, semaine bii ngeen préparé, xaar ma, maa ngi ñëw. Billahi nii laa leen ko waxee, na leen xaar leen ma, maa ngi ñëw. Des na de, jàpp gi nii des na. Te kii booy bu ndaw la nekk chef, ndekete PD la. Xool leen photo bi moo gën a garaaw. Xaar moon leen bi, xoolal bi. Kii kan moo koy xool di ko jox port? Kan mooy xool jëmm ji di jël port lu toll ni port autonome di ko dénk? Te ma leen laaj, kii kay boo ko xoolee kay xam ne kii moom wax dëgg Yàlla nga, kii moom la Yàlla xam doy na li may bañ a tudd rek. Bamba Amar mii te nag loo ngeen ci xamul mooy famille Amar bi famille bu ngandee ngande la, du famille bu ndaw. Famille Amar bi famille bu ngandee ngande la, du famille bu ndaw de. Maanaam fi mu toll ñëpp a ngi jël seen wàll ci xew mi. Waaw, ñëpp a ngi jël seen wàll ci xew mi. Dañ doon def nga ku ñëw tudd Pape Cheikh Diallo. Fi mu toll nii moom ku ñëw Djiby Dramé ngay tudd. Djiby doon naa ko konteel, maa ngi woon ci huit far, huit, huit yoos, huit ak bii muy neuf. Waaw, ndax Pape Massi Seck ne leen benn, banque bi ne leen ñaar, Doudou Lamine, ah, Khadim Gueye mooy Kéemtaan Fashion ba nekk Ndar, ñeent, Adi Fashion, Adi booy Adi, juróom, Kader journaliste bi. Maay wax ak yéen de, wala yéen li may wax calculer wala man ci Jibi laa nekk de, Jibi Dramé ci yoosi laa nekk, yoosi Jibi Dramé laa wax de. Damay compter far yi, ñaata far. Xam nga dañ doon wax ne Pape Cheikh Diallo am na 13, 12 far, ñëpp naan jeeg bi jeeg bi Pape Cheikh Diallo moom nu mu demee noonu. Man mbaraan gi nekkee ñoom xale yu jigéen ñi sax meluñu noonu, wax dëgg Yàlla. Man xale yu jigéen ñi càgga ji kenn mun leen a compter li far. Càgga ji sax wax dëgg Yàlla boo leen jëlee, boo ci jëlee benn di ko toppatoo, di ko toppatoo normal du dem fenn, ci yow lay yem. Ah, mais ñii kenn mun leen satisfaire parce que lépp daa manqué wuñ dara, du xaalis, du appartement rafet, du oto, jox nañ leen lépp ndax dañ leen daggal salaire di leen ko fay. Mais teewul moom ñoom ñoo raw caga ji, ñii ñoo raw caga ji. Djiby Dramé fi mu toll nii moo Pape Cheikh Diallo ñooy xëccoo première place ci Sénégal, ci réew mi. Animateur bi ak waykat bi ñooy xëccoo première place. Maay wax ak yéen, bu ngeen dégloo ma calculer lépp parce que liste laa yor benn par benn. Gars yi signalé na ma de, mi ngi nii. Lu xew ban signalé ma? Am na lu xew de, commentaire lu xew, modérateur, modératrice, xool leen ko. Yoxo su nan de, sëñ Bada arrangé wu leen de. Bu problème bi non, du photo bi, du photo bi de, ci commentaire yi la. Du photo bi de, commentaire déedéet. Am nañu yoxo su dugg.
Modérateur, modératrice, da ngeen di xool te bàyyi ma. Mais su ma dee wax ngeen di concentré wu ci man, du dem. Topp ma naan ma sëñ Bada da ngaa neex ak yooyu, mel ni man tàngal mant laa. Bu ngeen ma bëggee màcc du sotti, loolu mënta nekk. Waaw, da ngeen di xool parce que lii mooy yàq live bi, lii moo may découragé loo ma fay. Waaw, dañuy ñëw yoxosu tapoté leen bu baax. Lii rek moo tax ma naan tapoté leen, du dara. Lii moo tax ma naan tapoté, lii rek moo tax ma naan tapoté leen. Maanaam du question bëgg tapotage moo tax ma naan tapoté leen. Signalement yi moo tax ma naan tapoté leen, du dara. Lii rek, ah, lii rek moo tax ma naan tapoté leen. Yéen chaque jour ngeen gisal ko seen bopp. Ah, léegi dama ne Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé fi mu toll ñooy xëccoo première place. Waaw, Pape Cheikh ak Djiby nii ci far yi, maanaam ñoom daal ci Yàlla ma Yàlla baal jéggal ma, miin nañ façon bu ne. Waaw, xam ngeen li ma bëgg a wax, miin nañ façon bu ne. Waaw, miin nañ façon bu ne, miin nañ ko. Jànkatu xasida bi bu leen ko fàtte. Waaw, mais su ma compté Djiby Dramé ba pare, ma ñëw ci Pape Cheikh Diallo. Du nga may nopp yu baax yi, ma ñëw ci Djiby, wala bëgg leen ma ñëw ci Djiby? Yoos yi ak ubbi yi, ma ñëw ci yoos yi. Ci yoos yi laay ñëw de, yoos yi. Djiby Dramé, casquette bi, merci waay, jërëjëf. Ah, loolu bëgg naa ko su may live da leen bind loolu, casquette bu rafet beeg verre yeeg yëpp rek, ñu xam ne maa fi ne. Mara di peuple moom kenn du moom. Gis ngeen ko, live baa ngi wàcc, restriction bi la, restriction bi, live baa ngi wàcc, mais tapote leen dina yëg sëñ Fallou. Waaw, casquette bi original la, OG la, bu baax bi la. Bii bu baax bi la, boo ko xoolee rek xam ne bu baax bi la, mi ngi nii de. Bu baax bi yomb naa xamee, étiquette baa ngoog, lépp a ngi noonu bi. Waaw, bu baax bi la. Gars yi dañuy woote mën a solo rek, mën a sañse, nan ñëw. Waaw, gars yi, nee naa leen Djiby man konteel naa ko fi mu toll nii neuf, neuf far neuf Djiby Dramé ci li ma compté, ci li ma compté. Ci li ma compté. Étudiant moom seen càgga la, moom day passe partout, day dem ci Djiby, di dem ci Pape Cheikh, ñoom ñaara ko bokk. Étudiant bi moom Djiby Dramé ak Pape Cheikh ñoo ko bokk. Ah, xam nga Djiby moom yorul lum joxe, Pape Cheikh yor na xaalis, mais Djiby moom yorul noonu, mënul noonu quoi. Mais xam naa ne ñàkkul muy am lu muy mosal boy bi. Kader moog Djiby Dramé ñoo ko bokk, xanaa muy ñaar, ñaari yoos, jox naa leen ñaari yoos. Kader, Duudu Lamine banque bi moog Djiby Dramé ko bokk. Maay wax ak yéen de, li ma wax yëpp source la, journal bee ko wax. Ñett yoo xamante nii Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo ñoo ko bokk. Moom dafa mel ni ay wujj nan ñoom. Moom xam naa ne ca kaso bee, kaso ba boo moytul ña ngay jël ay. Waaw, kaso ba ña ngay jël ay. Su ma juumul tey, bu Pape Cheikh Diallo aayewu tey, moo aaye suba wala Djiby, ña ngay jëlante ay, parce que banque Dudu Lamine Kader moom lañ ko yóbbu si Buxutaan, mais banque ba seen far ma nga fa. Kon ñoom ñaar ña ngay jëlante ay ca kaso ba, ma ngay toj. Dinaa ñëw ci Salita, Salita Mbaye. Waaw, wax naa leen Duudu Lamine, banque bi, étudiant bi ak Kader ak Ibrahima Magique Seck. Ibrahima Magique Seck mook Djiby Dramé ñoo ko bokk, ak Pape Cheikh Diallo ñoo ko bokk. As Xasida, Pape Cheikh Diallo moom kot. Waaw, booy as moom tuddul Djiby Dramé, moom kot kese moo ko moom. Waaw, nga ñëw ci ki nu jàpp tey, ki nu jàpp berki démb, Souleymane Fam, faru Djiby Dramé. Khadim Gueye mooy Kemtaan Fashion te mu nekk Ndar, faru Djiby Dramé. Moom ñaari jabar la yor, ñaari jabar la yor ak ñaari góor jigéen. Ñaari jabar la yor, maanaam ñaari jigéen la yor.
Yi yor lëf normal correct, maanaam normal bi, waaw, pur sang bi, yor ñaari ngubi, maanaam Jibi Daraame ak keneen. Nga ñëw ci Adi Fashion, maanaam Jibi Daraame daal ndekete moom yëre yi muy sol jasneer yi, xam nga dafa bëgg ay grand boobu, ndekete téer bu ko nattal mu ràccal la. Ndekete téer bu ko ràccal rek, bu ko nattal rek mu ràccal la. Gars yi, live baa ngi wàcc, dañ ko signalé. Lii rek a tax mooy sonn ci tapote bi, lii rek la. Yéen ñi bëgg a seetaan, du ma fi yàgg nag. Non, da ngeen ni bu ngeen bëggee muy neex, waxtaan bi di neex, may aisé wu, da ngeen di tapoter, di partager, parce que bu ngeen ko dul def, man gars yi bëgguñu may wax parce que arrangé wu ma leen. Waaw, Mara du Peuple moom la ñëpp di wër. Il faut ngeen xam loolu. Noonu yi dañuy ñëw taxaw. Waaw, bëgguñu may wax, daf leen jaral lu ne, daf leen jaral ñuy fay ay nit di créer, ñuy saaga ndey ci TikTok bi. Gisoo sama Facebook bi xanaa? Facebook bi ma sonnee birki démb, dama def vidéo ne leen ku ma saagaati ndey ma toj sa cottu ndey, bloqué la. Commencé bloqué nag. Bi ma defee vidéo ba léegi dama am jàmm, kenn saagul ndey, xam nan ma. Te xoolal, Facebook du TikTok de. Facebook xam na la lay bindal booy bloqué, danaan la est-ce que kii da nga ko bëgg a bloqué rek wala da nga ko bëgg a bloqué, maanaam heure bu ibbeetee compte bu mu la gisati, nga ne ko waaw. Facebook dafa sévère de. Ñi ma bloqué ñëpp loolu laa def, maanaam beneen compte bu mu mën a utiliser moom dootuma gisati. Senap bi ma ko ñamee mu neex, Senap laa njëkk a def, Senap laa njëkk a dugg def vidéo menacé boy, ne leen ku ñamee na ñëw saaga ndey. Képp ku ma saagaati ndey ma bloqué sa ndey. Xoolal, dama am jàmm, gisuma ku saaga ndey boobu ak léegi. Ku saaga te dëgg la, ñoom xam nan ma, xam nan ne ku saaga ma bloqué la. Facebook tamit noonu laa fa def, ku saaga ndey ma bloqué sa ndey, wax ji jeex. Da xoolal, fu laay jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Maanaam ñu leen di yónni ñu may saaga man, ñu leen di yónni ñu may saaga pour di ma déstabiliser, pour maanaam bëgg a wan Sénégalais yi ne kii du dara. Xam nga loolu ñu ci jublu. Non, boo ko bàyyee mu jàll day yomb. Déedéet, da ngay bloqué, amul la njëriñ. Da ngay bloqué, sa compte di gën a jug, vie di gën a jug, abonnement yi di gën a jug. Mais man yéen a ma jaaxal, yéen waa kër sëñ Bada yi topp sëñ Bada, yéen xaw a des tuuti, yéen da ngeen xaw a des. Yéen bu live bi yéegu rek yéen la, maanaam bu live bi demul 100 000 k yéen la. Sëñ Bada attan na loolu, loolu du problème. Mara du Peuple attan na 200 000 k toog di jàkkaarloog moom muy siroté, attan na ko. Mais bu ngeen fi toppee rek di ma bindal ay 24 carats ki nangam ak yooyu, kër yi vert yi neex na, da ngeen di toppate ba live bi yéeg, kenn sécuriser ko, ngeen tëj ko. Mara du Peuple ambiance jàkkaarloog yéen, di leen jox information yi, di ambiance, ngeen xam li xew ci dëkk bi, di vider stress. Bu ngeen wàccee, bu ngeen fayee, ngeen mën a tëdd normal sans problème. Loolu bu ngeen ko bëggee nag, fayoo leen ma, da ngeen di tapoter rek. Mais bu ngeen tapotewul, gars yi dañuy ñëw signaler live bi, live bi dagg. Léegi fi mu toll nii, boo yi war a dagg YouTube duñ am lu dagg parce que day yàqu. Wala ma commencé waat ko. Boo yi dagg YouTube, bu fekkee ne da ngeen a bëgg a daggaat, ngeen woo ma téléphone wax ma, ma commencé waat ko jël leen. Wala bu fekkee ne am ngeen lu ngeen dagg tey, ma bàyyi noonu, parce que man damay waaj a fay, du ma fi yàgg, aw ma temps, dama xaw a sonn. Gisoo sama bët ni mu xonkee, dama xaw a sonn. Bu fekkee ne yéen ñi nekk YouTube te bëgg a dagg, bu fekkee da ngeen bëgg a dagg te maanaam dagg bi dafa xaw a yàqu, ngeen wax ma, ma laal leen benn 30 minutes bu saf, concentré wu, tëj lépp. Bu fekkee ne bëgg ngeen dagg, ngeen woo ma téléphone wala ngeen message ma ne ma ma tàmbale ko, ma tàmbale ko, ngeen dagg. Bu fekkee ne am ngeen nag lu doy, baax na, ma bàyyi, ma continuer noonu, kon ma bàyyi. Ça dépend ci yéen. Yéen yéenay xool rek, waaw. Yéen yéenay xool rek. Yaakaar naa yéen ñëpp am ngeen sama numéro, waaw. Waaw, yéen yéenay xool rek. Neexul quoi, neexul ngay live ñu ñëw di la signaler. Wallaay maa ngi lire commentaire, lu ma intéressé laa ciy xool rek. Commentaire yéen ñëpp xam naa leen, ñii commentaire nii ak may lire, damay lire normal. Ku ma saaga ndey sax dama koy lire. Waaw, man lay neex nga saaga ndey, léeg-léeg ma bàyyi la fi, léeg-léeg samay rab dikkal rek ma bloqué nga dem. Mais commentaire yëpp laay lire, maa ngi koy lire bañ a lire. Amul kuy live te doo lire commentaire, da nga koy lire kay, da ngay lire li la arrangé, li la arrangé nga bàyyi. Looloo tax may jékki di jékki-jékki rek bloqué nit te du ko xam.
Maanaam nit ki day jékki-jékki di bërëxlu, di bërëxlu, di bërëxlu, jékki-jékki ne ko mën na ko rang mu dem, jékki-jékki di seetaan indo yi te du ko xam, du comprendre, xamul sax li mu def. Fekk na gis naa ko bu yàgg. Damay lire commentaire, dama koy lire ba mu neex. Damay lire commentaire kay, kenn du ma déstabiliser. Maanaam bur taal nii ngay ñëw nii di ma déstabiliser nii, déedéet. Moom kay bëggal ki nga bëgg rek yam fa. Sëñ Bada moom xam ne moom day live par la force, wax dëgg Yàlla, te day joxe information. Fulla ji nga am, man fulla ju ko ëpp la am. Waaw, di wane sama bopp, di taal Sénégalais yi di jàkkaarloog man, may jàkkaarloog ñoom, man na bëtuma. Waaw, képp koo xam ne pare nga pour déstabiliser nga moom, boo ñëwee dootoo ko defati. Dama lay bloqué, man dama lay bloqué immédiatement nga dem. Moom dootoo ma séente moom, boo ma woowee téléphone du ma la jot. Te xanaa sañoo maa woo naan man noo grand débloqué ma. Non, loolu sañoo ko. Léeg-léeg am booy ñàkk jom yi la koy def. Waaw, dama leen di jépp ba dama leen di débloqué, bàyyi leen noonu sax, mais maa ngi toog di leen xool. Waaw, mais loolu nit sañu ko quoi, vraiment. Ñëw sama live naan ma nangam ak nangam. Waaw, parce que fii moom buñ la bloqué rek yaa def lu tax ñu bloqué la. Ñun duñ xool kenn di ko bloqué, parce que ñun ku ñu seetaan lañ bëgg. Mais buñ demee ba xam ne yow mi mënuñoo def, ñu bloqué la. Waaw, buñ xoolee ne ba xam ne yow mi mënuñoo def, ñu bloqué la, ndax nga dem, duñ ci sax sonn. Waaw, mais lu tax muy dindi casquette bi? Maanaam TikTok bëggul lan casquette? Non, loolu wax ju yàqu la. Ku la wax loolu? Ah, loolu li ñuy wax rek, loolu nu mën a nekkee? Ah, loolu yomb na nag. TikTok bëggul casquette bi? Ah, déedéet. Marque bi non, yaakaaruma ko ak non, non. Dan ma signalé rek, dan ma signalé de. TikTok bëgg na casquette bi, dan ma signalé rek de. Waaw, léegi kon moo te ma leen a bref nag mu gaaw, ma jox leen li ma leen jox, man wàcc te dem. Yéen xanaa xamoon ne man kaa ma xamal leen benn affaire nag. Déjà xoolal sama waa ji, for baa ngi ni but butee ba ko envoyé. Ci but buti, but buti de moom ma ko envoyé. Waaw, non, non, waaw. Ci but buti mi ngi noonu kër Farba de. Àdduna lu jeex amul, kaso day jeex. Fi nekk di wax rek. Waaw, dëgg la, c'est vrai. Àdduna Yàllaa ko moom. Kaso day jeex. Farba ngoog day ñibbi na, ma nga këram tey, këram lay reeree. Soxnaa ma koy tegal reer. Bool yi daan dugg kaso yëpp dootul demati. Waaw, fi mu toll c'est fini. Julli tubaab watu na neel bu leer nañu ne leer. Xam naa ne sonn na, xiif na jabar ji. Waaw, yaa ma gën a xam. Waaw. Gars yi, man tourné wu ma sama casquette. Eh, man faale wu ma TikTok na wàcce. Yéen yi ngeen nekkee TikTok li ko ragalee, ragaluma ko. Seetloo leen ma xanaa man heure bu ma neexee laay dugal vidéo. Ay heure bi nga war a dugal ak heure bi nangam, man xoolal damay dugal muy dem rek. Dama gëm ne àdduna Yàllaa ko moom, lu mu dogal mooy am. Gëwuma TikTok pour lii nangam ak nangam. Damay sol casquette bi ba mu neex. Bu dee casquette bi moo xam. Voilà, man damay liggéey, damay liggéey te damay jëmale kanam TikTok. Man machine bi bu ma xàmmeewul, bu xamul ne man mii Mara du Peuple day contribuer ci TikTok, moo xam. Voilà, man faale ma TikTok de. Ay vie beeg nangam ak yooyu lijjantiwuma ko. Waaw, ba sëñ Bada moom dañ koy dégg par la force. Loolu Yàlla def na ko pare. Dindiwuma casquette bi, tey laa koy gën a sol nii. Bu dee loolu moo tax muy wàcce bii, du loolu de. Dañ ma signalé. Xam naa gars yéen kon xamoo leen. Laa ilaha illallah. Du tey nan ma ko yàgg a def. C'est pas la première fois. Ah, xaaral, xaaral, may leen ma.
Fall Naar waay, Fall Naar, ziar naa la. Naka mu kokot la yow? Lii lu la ci xiir kokot? Maa xam ne Mara di peuple bloqué rek la gaaw. Xamoo loolu wala déggoo loolu? Fall Naar.
Bada, delloo ziar.
Maa ngi lay ziar baax. Naka yite yi?
Ça va, sant bu baax.
Maa ngi lay bégg baax a baax. Naka waa foofu?
Ñu ngi fi jaam bu baax.
Waaye ñu ngi lay ziar baax a baax.
Bada, saa ki nga taf, est-ce que juumoo ci photo bi? Parce que mi ngi nekkoon ci commentaire yi.
Fan la?
Ñoom ñëpp di bind ne ki nga taf dangaa juum ci photo bi.
Non, dindi naa ko. Mais photo
Waaw, xam naa loolu moo tax mu signalé la, parce que dangaa juum.
Photo bu mu njëkk bi ma taf moom la, mais après dindi naa ko.
Dangaa juumoon de ci première photo bi.
Waaw, dama juumoon, dindi, mais dindi naa ko. Mais du photo boobu.
Voilà. Mi ngi doon commenté sax, ma ne xam naa dangaa juum.
Non, mais du photo boobu de. Photo boobu moom la. Photo bi ma njëkk a taf moom la. Bamba Amar la, mi ngi nii. Gaa yi ko bind dugal ko. Photo bi ma njëkk a taf.
Pourtant moom mi ngi woon ci commentaire yi.
Bamba Amar la de. Nu yëg ne ko mu yëg, loolu kay moo gën a gaaw. Ne ko mu yëg rek.
Mi ngi demande appel kay.
Aywa, jël ko. Loolu kay loo ma ciy xaar?
Non, dama doon laajte.
Jëlal, na ñëw, na ñëw rek. Taal caméra bi, da ngay taal nag, amul wax ju bëri. Jël ko.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum. Taal caméra
Sëñ Bada, naka mu? Yaa ngi si jàmm?
Lépp jàmm. Taal caméra bi.
Ma taa xaar, ma taal sama caméra, xaar. Yow da ngay dugal nit ci ay live di ma ngay
Defal ndànk rek, defal ndànk, defal ndànk, bul ko ne taalal rek yow.
Xool ma bu baax, man maa ngi nii, xool ma bu baax.
Waaw, ñëwal.
Yaa ngi may gis?
Maa ngi lay gis, gisaguma la de.
Xool ma bu baax a baax a baax.
Ñëwal, ñëwal, gisaguma la.
Man xaaral.
Waaw.
Yaa ngi may gis?
Non, bàyyil ma lancé la, xaaral ma lancé la, xoolal.
Waaw, lancé ko, waaw.
Léegi bësal, boo bësee da ngay def enregistré, da ngay bës ba pare, après nga bës enregistrement bi. Voilà.
Baax na. Man nga ne maay Bamba Amar, yow xamoo ma yow.
Non, dégg li ma la wax. Photo bu njëkk bi dindi naa ko, damaa moo xam naa ne man damaa juum. Dindi naa ko.
Waaw, vidéo boobu nga def léegi léegi da nga koy supprimer.
Waaw, léegi déggoo li ma la wax.
Man maa dugal post bi sama Facebook ne la Bamba Amar dañ ko jàpp.
Waaw, moo tax ma ne.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ne ma dindi ko, dindi naa photo bu njëkk. Vidéo Dama ne.
Waaw, bu di def lii nag.
Photo bu njëkk moom dindi naa ko, yaa ngi may dégg?
Mooy bu weex bi, ku sol lu blanc loolu toog def nii.
Ku sol lu Waaw kay.
Kooku man la. Takk ci montre Rolex.
Xaaral moon la, xaaral, mu ngi nii.
Waaw, wan ma photo bi.
Bii ngay wax, bii yow la.
Waaw, kii man la.
Waaw kay, damaa juum.
Waaw, man du ma Bamba Amar rek.
Non, damaa juum, waaw.
Ñu bari rek ma woo kii, puusal, puusal sa kanam, puusal.
Xaaral moon la, xaaral.
Tafaatal photo bi nga taf.
Xaaral ma ñëw.
Tafaatal photo bi nga taf.
Waaw. Defal ndànk. Gis nga ko noonu.
Waaw, kii maa ngi moom amuñu sax ay tere.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Kii maa moom dañoo ndiroo, xoolal kanamam bu baax nga xool sam bos.
Dëgg la, juum day am, damaa juum moo tax ma dindi ko. Man kay d'accord.
Comprendre nga, booy tafati ay photo nit wala boo gisee information ci internet da nga koy vérifier.
Déedéet, photo yu bëri sama téléphone sa waay, du loolu. Ba nga ma ko waxee kay.
Waaw, man sama photo na lay def sa téléphone?
Photo yi.
Waaw, sama photo man la lay def sa téléphone?
Ah, loolu Yàlla baax na, xëy na di nga ko xam.
Non, yow am nga, am na, xam nga benn jour ba ngay am problème ak Pape Sarr.
Photo yi moom sa waay.
Ba ngay am problème ak Pape Sarr, yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw.
Pape Sarr bu Pikine.
Waaw.
Ah.
Maa ngi koy fàttaliku, waaw.
Jour maa ngi bunu cybercriminalité, maa ngi yow nuyonte nañ ñii ci ay loxo.
Ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Yaa ngi dégg, bokk naa si ñoo mocc Pape Sarr pour mu baal la yow.
Wax nga dëgg.
Yaa ngi dégg, ba ngeen amee problème xaw mu porté la plainte, ñu yóbbu la cybercriminalité.
Wax nga dëgg.
Am na yoo xamante ne kenn du ko def, baaxul, dégg nga.
Wax nga dëgg. Boobu kan moo la sant nga mocc ko pour mu baal ma?
Non, parce que dama la gis nga doon def job bu naay si internet bi. Ma gis ma ak yow ay républicain la, ñoo bokk président, dama doon gis nga doon défendre.
Bokk président de.
Non, da ngay cuubu yow, da ngay dem ak a ñëw rek yow moom mooy loolu quoi.
Non, defal ndànk rek.
Yow da ngay cuubu.
Waaw, defal ndànk rek.
Loolu baaxul.
Waaw, xaaral man la, xoolal. Booy Pastef bi dañuy reew waay.
Non.
Benn booy Pastef bi yow yéeg ñëw di ma amee.
Waaw, non, taxawal, boo ni booy Pastef bi del, est-ce que booy Pastef la?
Dama xam xaw ma, mi ngi nii, paase ma ngi nii.
Waaw, mais non, bul tooñ booy Pastef yi, ba li ngay wax. Yow yaa ngi am ay xarit Pastef, ngay dagg sa saaga yi, un peu de respect. War ngaa saaga li nit ñi di la seetaan ngay dagg saaga.
Booy bi du booy Pastef wala booy Macky la? Ah, booy Macky la.
Waay, non, waaye non, fi la xarit.
Ah, booy Macky la.
Xam nga yaa ngi tooñ. Xam nga li ma la
Non, ma doxaan nday Macky, déedéet, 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 xaaral.
Non, yaa ngi tooñ.
Rek ma doxaan nday Macky,
xaaral, nit ñi dañ lay seetaan. Kii daa
booy Macky la. Xaaral, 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 booy Macky la. Non, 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 xaaral ma toj cot ndey Macky, xaaral, xaaral rek, dafa ndànk, booy Macky la, xoolal.
Non, sa saaga yi ba waaye kii du booy Pastef, toppaleel ma ñii.
Xaaral ma toj ndey Macky, déedéet, xaaral ma toj cot ndey Macky kay, loolu kay du Macky nga xam te ne suñu milliard la sàcc.
Yaa ngi am ay xarit
Eh Macky, non, baal ma, maa ngi jégalu, déedéet, déedéet, maa ngi jégalu, moom laa ko tegoon, maa ngi jégalu, baal ma, wax nga dëgg, non, wax nga dëgg, wax nga dëgg, booy APR ñoo reewee ni.
Léegi beneen bi Bada. Léegi Bada.
Waaw.
Daa am lu ma dégg nga wax ko léegi, dama la see bëgg a corriger une minute.
Waaw.
Bada.
Waaw.
Nga ni ñi fi nekkoon 1960 ba tey ak ñii.
Déedéet, je retiens mes propos. Yow kay may ma na sa xol sedd, je retiens mes propos.
Parce que
Maanaam la ma waxoon waxatuma ko. Waaw, dama ne. May ma.
Benn misaal dama lay wax rek.
Non, wax nga dëgg.
1960 ak ba léegi. 1960 ba léegi.
Non, changé na, soppeeku na. Wuy ma ne wuy ma.
Gasoil, Essence.
Pro ngi liggéey. Waaw, dafa ndànk. Non, dafa ndànk, amul problème, pro ngi liggéey. Macky kay lay cot ndeyam ak ñi mu àndal. May ma ma ñëw rek.
Loolu laa bëgg Loolu laa bëgg a dégg.
Mu xam ne man faale ma ko. Yow xaw ma nan, xaw ma nu mu tudd waa ji. Sa data ndey yaa waa kër APR yéen ñëpp seen tuunu ndey. Caga APR yi seen data ndey saa bu ngeen yow dama leen a faale. Nga naan da ngeen maa faral ak nii, dama leen a mës a faral. Man dinaa faral sàcc. Nan waxante dëgg, Macky sàcc milliards Sénégalais yëpp ñëw Maroc gi tëdd ko di ko enjoy di ci njoñ ay ginaaram. Amadou Sall ngi dañ koo convoqué nanguwut a dem.
Loolu laa bëgg a dégg. Loolu laa bëgg a dégg de.
Pape Malick Ndour dinañ téegal ndeyam ci kaso bi ba yaram bi di vivre mu xam ne lépp dëgg la. Milliards yi mu sàcc dina ko génne. Luy loolu kenn du ko fi défendre, xalaatuñ ko, xalaatuñ ko ci àdduna. Ay sàcc yoo xam ne dañuy taxaw wut seeni journaliste, wut seeni chroniqueur teg ba pare bëgg a sang, bëgg a silwise naan non, c'est-à-dire te yéen Sénégal bu tardé yéen a ko tardé doomi xaraam yi.
Merci
Fii ngeen nekkoon di protéger góor jigéen yi. 2019 Pape Cheikh Diallo yóbbuwun ko tribunal. Ngeen teg ci seen tànk. Pale pale lan dem, Marème Faye Sall génn woo procureur bi ak juge bi ne ko bàyyi ko. Sida baa ngi nii di law boobu ba léegi, kan moo ko fi indi ku dul APR? APR seen data ndey saa bu ngeen yeewoo toj leen seen cot ndey fële nga naan ma nangam damaa far. Fan laa far? Yaa mën a duul, dama leen a topp. Yéen xalaat bi may topp dinaa topp ñëpp ba mu des APR, xalaatuma ko. Am na ci ay xarit, dama ci am ay xarit mais topp ma leen de.
Ñoo tardé dëkk bi de.
Dama ne non, doo ma xaj boobu ta cott ndey mi doo ma bàyyi ak ñoom rek. Yow ñii xoolal Amadou Sall, kenn daa waxti ci dossier ñaata milliards la sàcc, ëmbal fi ay doomu jàmbur, jënd fi ay oto. Doomu Amadou Ba ngi nii, man fekk na ma kaso. Yaa ngi may dégg, bi mu ñëwee def fa ay weer bi Amadou Dia bi Amadou Ba demee Diomaye recevoir ko, bi ñu xëyee suba dañoo bàyyi doomam. Mansour Faye nga da ngeen a fàtte. Ana doomam bu jigéen bi, ay milliards ci la jàpp te Sénégalais yaa ngi sonn, amuñu luñ fayee école.
Mi ngi noonu de.
Hôpital yi ku feebar doo faju. Yéen APR, yéen APR, xam nga lu ngeen war a def?
Noonu de.
Ngeen toj seen cott ndey bàyyi Sénégal. Loolu mooy dëgg. Mënuñu leen a jox Sénégal pendant 12 ans, ngeen nekk fi seen président bëgg a laaj troisième mandat, ñu ne ko du ci dal. Yaa ngi may dégg, mu jëm teg ay deal mook Jomaay, ah ba pare ñëw fii jël ay Abdou Nguer jiital leen teg leen ci plateau yi ñuy duul matin midi soir, ak jël ay chroniqueur ñoom Basirou Fofana ak ñooñu ñu ay ñoom Kader rek. Yaa ngi may dégg, ban téegal seen ndey ci kaso bi. Dem nga dem TFM mu jël plateau yëpp teg leen fa di leen daggal salaire di leen fay par weer, ñu nekk ci dëkk bi di amee. Lan la Macky bëgg? Troisième mandat dafa bëgg a ñëwaat. Macky bala moo ñëwaat nañu wax suñu xaalis fan la jaar, na ko delloo si.
80 morts yi nam ñu wax fu mu dugg.
86 morts yi. Loolay dëgg.
86 morts. Merci. Date Kese bi, date kese bi nam ñu wax fu mu dugg encore.
86 morts. Ah.
Date kese bi nam ñu wax fu mu Voilà.
Date kese bi. Ah.
Léegi Bada.
Doomi xaj.
Sa yaram tàng na léegi, wuy ma. Voilà.
Waaw.
Bada.
Man ma ay fii nga far.
Voilà, léegi muy wuy ma. Dama laa bëgg a xamal ne daa am ñoo xamante ni dañuy yor profil Ousmane Sonko di gëm-gëm lu Pastef, bëgg ñu saaga Ousmane Sonko, ñuy tax ñu changé def seeni profil photo Ousmane Sonko. Boo leen gisee teg leen booy Pastef. Booy Pastef, ñun si idée la ñuy waxtaan ak xam-xam. Bada, 1960 ba tey ku mel ni Ousmane Sonko mësuñu koo am si àdduna. Bada, Mali bu njëkk moo la gënoon a yomb gasoil. 20 litres gasoil fi ne boo amul 30 000 wala 25 000 doo ko am Mali.
Waaw.
Yaa may dégg?
D'accord.
Mauritanie gii, Mauritanie, Bada, Mauritanie minuit dañuy arrêté oto yi. Mauritanie minuit dañuy arrêté oto yi.
Dëgg la.
Ndax nee nañ seen gasoil la ñuy bañ mu jeex. Bin fi ñëwee ak léegi, Bada, xoolal li premier ministre bu Sénégal liggéey.
Dëgg la.
Bada, waxalal Yàlla te Yàlla tax, 1960 ba tey, ndax mas ngaa gis jëmm ju mel ni Ousmane Sonko?
Dugal kër yi, waaw.
Ndax mas ngaa gis ku mel ni Ousmane Sonko 1960 ba léegi si réew mi?
Jamais, jamais.
Ah.
Dëgg la, dëgg la kay, waxal.
Léegi nag dafa am ñoo xamante ni ay niti système bi la, Sénégal baax arrangé wu ñu leen.
Waaw.
Gis nga, dafa am ñoo xamante ni duñ mës a bëgg président Ousmane Sonko.
D'accord.
Mooy nitu système bii fi nekk.
Dëgg la.
Duñ mës a bëgg réew mi, duñ mës a bëgg président Ousmane Sonko.
Déedéet, ñooñu tardé.
Na waa Xurey si meloon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom nu ko raw lan mel si Ousmane Sonko. Bañ lan ko def.
Waaw, dëgg la de.
Bëgguñu réew mi fi ne. Buñ sañoon dëkk bi échec, bëgguñu ndam. Danoo bañ Ousmane Sonko ba jaare fi bañ Sénégal.
Dëgg la de.
Mais réew mi dana soppeeku, incha Allahu rabbi, barke Alxuraanu karim maa la ko waatal. Billahi wallahi taala, Sénégal fi mu jëm, buñ dégloo président Ousmane Sonko, gëm ko, wóolu ko, doyloo ko, yaakaar ko, ma ñàkk.
Bara, après nga may ma wax de. Bara, après nga may ma wax de. Man la bàyyi.
D'accord, après nga jël, waaw.
Bada, dama ni xoolal réew yi nga frontière oo, ndax ñee gin la ñee.
Waaw, Cheikh, Cheikh, tëjal micro bi rek, defal ndànk.
Waay, tëj leen seen micro
Après nga bàyyi
Tëjal rek, Cheikh, tëjal pare rek, tëjal rek.
Waaw, defal ndànk rek.
Xoolal réew yi nga frontière oo.
Waaw.
Ñëpp la ñee fi ne nii, ñëpp la ñee. Xoolal Côte d'Ivoire.
Xoolal Côte d'Ivoire.
Bada.
Xoolal Mali.
Bada, ñii luñ la wax dañuy fen. Bada, bu leen bul jàpp taxaw di jàpp ne ñii si ay fen.
Déglu ko Cheikh, déglu ko rek Cheikh, déglu ko rek, dafa ndànk Cheikh. Yow déglu rek, dafa ndànk.
Non.
Cheikh, bàyyi ko mu pare rek, bu paree dinañ ko tontu.
Cheikh, déglu rek,
Bu paree dinañ ko tontu.
Waaw, déglu rek Cheikh.
Waaw, da ngay déglu, da ngay déglu.
Waaw, da ngay déglu nga Cheikh, da ngay déglu.
Bada, tëjal micro bi wala ma Bada.
Bàyyi mu wax après
Non, da ngay déglu. Yaa ngi taxaw di saaga.
Bul daw, bul daw kay, bul daw, toogal.
Yaa ngi taxaw di saaga.
Non, dafa ndànk parce que waa jee fi yëg di ma saaga.
Wala ma waaj.
Waa jee fi yëg di ma saaga moo tax, mais déglu, tëjal micro bi rek.
Tëjal micro wala ma waaj. Man maay wax, nan ma déglu.
Cheikh, tëjal sa micro Man maa ngi tëj sa micro.
Man ma si ay saaga quoi.
Kenn saagantu bi Bada, bul ñu fontoo waay.
Waaw, ma ne man maa ngi tëj sa micro. Baye Fall, salaamaaleykum.
Voilà, merci, ma yeggale.
Bu paree nga wax, waaw.
Ma yeggale, merci beaucoup Bada. Nii la ñun, ñoom xamuñu lu dul ay saaga, xamuñu lu dul wax ju ñaaw.
Waaw.
Képp lii képp lan xam, leneen mënuñu.
Bu leen waaw.
Léegi sëñ Bada, Dafa am loo xamante ni yow maa yow doon koo dund, yow maa yow doon koo bokk dund sa kaso ba. Li lay wan ni Ousmane Sonko du kenn.
Dëgg la.
Nga bokk si moom, nga jige ko ak nga sës si moom, ñun ak waa ak ñeneen la bokk yamale. Bada, bi ma fi taxawee man laa la waxante ni lii booy APR yi di def, muy saaga, muy saaga suba ak ngoon. Bi ma fi taxawee saaga Macky Sall, président, sama leader mooy président Ousmane Sonko. Moo jël vidéo bi jox ministre de la justice ni ko na justice def yoon.
Dëgg la.
Ba maa yow ñu fekkante sa kaso ba, ma tëdd fa weeru Yàlla, maa yow ñu bokk benn sàmbar.
Dëgg la, bi Ousmane ñëwee fan ci kaso ba la ma fekk. Lim leen di ko wax mooy bàyyi leen saaga, bu leen saaga, digaluma leen ko.
Yaa ma dégg?
Dëgg la.
Ñaata nit bi fi Macky Sall nekkee ñoo daan xëy suba ngoon di dagg saaga nday bi, sëñ Bada, nga fekke ko.
Waaw, dëgg la de.
Du leen lijjanti ak di fay ay influenceur naa leen dag saaga leen diw ak defal leen lii diw, defal leen di diw.
Dëgg la de.
Ousmane Sonko damaa bëgg ñu kàccati ko si politiciens yi ca xam ni du ñoom. Bokkut ak ñoom. Bokku ñoo yéen vision, maanaam ñun ki nu yor ak ki ngeen yor, ça fait deux.
Dëgg la.
Yéen réew mi ñoru leen woon. Seen intérêt personnel képp leen ñor. APR la ko dalee sa Macky Sall laa la wax. Ba ki si gën a ndaw. Amul ku baax si seeni leader. Gis ma ku fa baax. Yéen ñëpp kenn baaxu si. Yéen a tardeel Sénégal. Fu tey fu Sénégal àgg tey tey tey, barke Seexul Xadim, gannaaw Yàlla yéen a ko fa àggal. Tàcc suñuy milliards, rey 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 suñuy ndaw, occupé plateau yi, jël journalistes yi di leen jox ay xaalis bu weex tàll, jël alal réew mi tayle ko suba ak ngoon. Mais Bada, barki démb li Ousmane Sonko def rek, contrat yi nga xamante ni fi ne nii, alhamdulilah, tubaar fakàlla, macha Allah. Ñu ngi koy négocier ak tubaab yi.
Waaw.
La maanaam yéen lu ma leen bëgg a wax, maanaam man dama koy xeeb. Mais li ma la mën a wax mooy Bada. Booy boobu tax ngay dagg saaga nday waa Pastef, Pastef da nga fay amee xarit. Man sama xarit nga.
Non, Waaw, dëgg la.
Maam Thierno mi yéeg sa xarit la. Amin Daaru sa xarit la.
Léegi mayel Baye Fall wax, Baye Fall ñëwal. Baye Fall ñëwal, ñëwal ci procès bi.
Waaw kay, xam nga Yàlla dafa def ni dama gis ngay gars yi di dama ñëw sax romb ngay saaga gars yi quoi, ngay saaga waa APR ak yooyu. Xëy na Gars yi ñoo la.
Waaw, dëgg la. Mais yéen tamit da ngeen di saaga Ousmane Sonko di ko taf de, pour mu leer nga ne. Waaw, saaga moom, ma ne yow damay gis sa live chaque jour nga taf Ousmane Sonko di ko saaga, indi caga Maroc yeeg ñëpp ñu ñëw taxaw di ko saaga.
Ay Wuy ma, wuy ma, man maa yëg, bàyyil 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 ñi ngay wax ay caga quoi, dégg nga.
Chaque jour. D'accord, kon siifal, ñëwal, amul problème.
Yow dama la respecté quoi, tam dama yëg.
D'accord, Waxal, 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 amul problème. Man amul problème, waxal. Waaw.
Xam nga benn Kayre dafa wax ni waa APR ñooy saaga.
Waaw.
Ñun 2021 fi la ñu fekk, 2022 fi la ñu fekk, 2023 fi la ñu fekk.
Waaw.
Bu Ousmane Sonko jëlee vidéo am wan ko ni procureur na def liggéeyam, xanaa kon tey la. Mais biñ koy wax ne xale yi dafa saaga, li mu wax mooy xale yi benn outil la ñu am, outil boobu la ñu am, mooy outil saaga la ñu amoon. Musul wax xale yi nañu bàyyi saaga, musul wax xale yi nañu bàyyi saaga. Kon loolu wax ju yàqu la. Fii saaga bu amee ci politique, Pastef ñoo ko fi génne, ñoo doon taal seen panel yi. Man mii di wax, man Baye Fall, 2021, 2022, 2023, billaahi wallaahi, mën naa ci lim ay patriotes yoo xam ni xam naa leen, xam nañ ma, ñoom ñëpp xam nañ leen. Dañ ma daan taf man di lu toll ay mille et personnes, lu toll ak sa live bi di leen seetaan. Ku ñëw, ku dàq saaga, ñu jox ñu lay neex, dañ lay neexal. Te loolu yàggut, mi ngi fi. Te su ma limee ñu ko doon def, am na ku fi nekk nii nii nii.
Léegi Baye Fall, ñu bañ a Léegi yow.
Bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Xaaral ma ñëw
Damay laaj, non, damay laaj 86 morts yi nga tudd sànq, maanaam kan moo leen rey?
Waaw kay, foofu nag laa bëgg mu gën a leer.
Waaw.
Xam nga 86 morts dañu wax ni ñoom dañuy wax, dañuy accuser ni Macky Sall moo leen rey, n'est-ce pas?
Waaw.
Te justice atteegul, waxagul dara.
Waaw.
Ñoom bi ñu egsee, premier li ñu njëkk a def mooy dañoo wax ne dañoo jël lu toll ci xaalis Ni dañ koy neexalee détenu politique yi te justice tracé gul.
Martyr, martyr.
Martyr, waaw, xaw ma martyr ak nu mu ko mën a waxee, mais en tout cas jël nañu lu toll ci 5 milliards la ñu wax, jox ko ñoom nit ñi ni ñoom, mais loolu bu ko weddi.
Day jaxase rek.
Waaw, loolu am na, parce que wax dëgg Yàlla seen i doomi góor ñoo dee te ñoo yoroon kër gi war a joxe dépense, c'est normal ñu dédommagé.
Waaye léegi dama ne, mais gis nga affaire wuyu ma, martyr, xam nga la mooy martyr?
Waaw.
Sëñ Bara, bu ko dagg, bàyyi ko mu wax rek.
Waaw, da ngay déglu, da ngeen di déglu, bàyyi leen ma rek ngir Yàlla.
Ñun kay waxuñu, ñun kay waxuñu ba tey. Yow kay yaa patiné fi ne déglu wax, ñu ngi déglu.
Sëñ Bara, bu ko dagg, bàyyi ko mu wax rek.
Gis nga affaire
lu xool, bu ko déglu du xam, day jaxase, du xam lu muy wax, déglu ko rek.
Gis nga fi yéen waa Pastef, li mooy seen problème. Ma ne la, ma wax la benn affaire. Gis nga justice pour le martyr ñi gars yi di wax, ah fii kan moo rey xale yi? Ousmane Sonko moo woote appel instruction, moom moo taxaw ni xale yi moo dem Sweet Beauté. Sweet Beauté la dem. Bi mu demee Sweet Beauté, tàgguwul yow sëñ Bada, tàgguwul kenn ci Sénégalais yi ñi dafay faju ji. Bi mu ne day faju ji, xale yi ba mu xale ba mu doon fekk si ni ko yaa ma violé.
Lii du débat waay.
Waaw, débat ba de, non, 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 da nga may bàyyi.
Waaw, déglu rek, déglu rek.
Gis nga problème mu martyr yi, problème martyr yi, billahi wallahi, kenn mënu ci wax te ñëwul Sweet Beauté. Parce que 2021 la commencé.
Waxal, waxal mu dem, waxal mu dem kay.
2021 lépp commencé. Donc nag Ousmane Sonko moo dem Sweet Beauté. Ba muy dem tàgguwul waa ay soxnaam, tàgguwul kenn, dem fekk ci benn xale moroomu doomam. Xale bi ni ko ne yaa ma violé. Bi ko xale bi ne yaa ma violé, porte ko plainte. Sénégalais la muy sénégalais, ñu war a dem ci yoon. Mu bind ci page Facebook am ni dañu ma bëgg def liquidation politique, ni ñu def Khalifa Sall, def Karim Wade, dañu ma bëgg a def. Moom musul fréquenter lii yu mel noonu. Mu xeet suba. Bindaat.
Waaw, doy na nag.
Doo leen nangu déglu de, parce que Sweet Beauté da leen déranger moo tax.
Waaw, Bada, Bada, kii indiwul waay, Bada, kii li ñun li ñuy wax moom ak li ñuy wax.
Di ngeen ma bàyyi ma wax. Di ngeen ma bàyyi ma wax de. Parce que damay la
boo bëggee ba indi histoire bi day gudd xaj.
Waaye yéen xanaa waxul leen justice pour martyr.
Waaw, baax na Kayre, bàyyi ko mu wax ngir Yàlla, sarax ma rek. Day bëgg fu mu la nga am.
Xanaa waxul leen justice pour le martyr.
Waaw, waxal.
Déglu leen ma.
Kayre, Kayre, bàyyi ko, daa bëgg fu mu la nga am, bàyyi ko mu dem.
Amul langaamu, dama jël léegi nag Ousmane Sonko si boppam ndangul wuy ji, nee na xam moom du fréquenté foofu, musul xam booy bi. Ba ñekku nag, sa waay, yow mi xam nga foofu da nga fay fréquenté, si la def conférence de presse. Léegi pour man jàpp naa ne dafa waroon na accepter dem jàkkaarloog xale bu jigéen bi parce que moroomu doomam la.
Bis waaw, ñu ñëw, baax na wala doy la ko.
Mais yow xanaa laajoo ma si pour le martyr.
Waaw, mais tamit yow tojoo fenn, kenn xamul suñu débat bi tamit.
Bada, temps bi kii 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 jël na 10 minutes.
da ngay wax bàyyi ñu wax. Wala ñu dolli, bàyyi ko mu doy waat, waxaatal comme yow da ngay jaxase rek wax.
Wuy ma sama gars yi, wuy ma, den maa laaj justice pour le martyr ngeen wax, xale yi dee.
Gis nga Maam Thierno Baye Fall mii suba ba ngoon ci lii lay live, amul xam-xam, amul idée.
Mais non te may ma ko.
Kii Fatou Bintou Lo, Fatou Bintou Lo, Fatou Bintou
Bàyyi ko mu ñëw rek, waaw, bàyyi ko mu ñëw, bàyyi ko mu ñëw.
Fatou Bintou Lo, déglu ma, déglu leen ma rek.
Yow rek la ñuy wax, déglu, waxal nag, dañuy dem saa yi, wuy ma, waxal, wuy ma, eh Baye Fall, eh Baye Fall, waxal, ñu ngi lay déglu, yow la ñuy déglu, waxal, jox ñu carte parole bi.
Waaw kay, waaw kay. Léegi nag Ousmane Sonko assumé ay responsabilité am na, moom nee na xamul xale bi. Léegi dem na fa, nangu na.
Noppalu benn yoon.
Waaw Bada, kii 10 minutes nag daa ëpp nag, nit ñi dañuy wax.
Waaw, mais bu paree moom daan kër après ngeen wax, loolu problème.
Ah, man de mënuma jaa yéen ngeen laaj justice pour le martyr, man leen histoire bi ni mu demee Sweet Beauté, affaire bi Sweet Beauté la.
Waaw, d'accord, ñëwal rek, amul problème, amul problème, ñëwal Sweet Beauté, grave. Léegi pare
Foog ngeen déglu ma, déglu leen ma, am leen xolu muñ, ngeen déglu ma li may wax nii, mun leen ko bañ a déglu.
Amul problème.
Aha, léegi nag problème bi xam nga fa la demee. Après Ousmane Sonko moo woote appel instruction, wax ni day def Macky Sall comme Samuel Doe, indi fi ay problème. Xale yi nga xam ne ndeysaan xamuñu dara, ay boy yu ndaw yoo xam ne xamuñu luy politique, génn dee ci. Ba pare ñu gis ay nit ñoo xam ne ay yor armée di tirer, am osan yoo xam ne ñu ngi ko tiimee ay bale fital di dóor. Loolu boo bëggee xëy suba ni Macky Sall moo leen rey, te Macky Sall, Ousmane Sonko bi dem Sweet Beauté tàgguwu leen, bi muy dem Sweet Beauté tàgguwul jabaru Macky Sall, tàgguwul kenn, kenn yëgu ko, plein de couvre-feu. Kon jàpp naa ne bu dee dee am, bu doon ñoom ñu leer na ni ñoom reyul ñu xale yi, billahi wallahi, loi dem na si bi dañ koy dindi complètement, parce que am nañ 130 députés.
Mais boobu léegi nanguwuñ koo génne. Bu ñu waxee ñu naan dañ koy abrogé ak ay abrogé partiel ak lu ne ñu ci dugg ba léegi. Xoolal tey jii loi bi ñu nekk di def nii, di jéem a laal L29 ak L30. Bu doon ñoom, bu doon li yitte yi ñu ci def nii, bu ñu ko defoon ci loi d'amnistie bi mu jeex, ñu xam ku rey xale yi. Man maa gën a bëgg ñu xam ku rey xale yi, barke Alxuraan karim.
D'accord.
Dama ne live.
Léegi mën naa ñëw foofu balaa gaa yi di wax. Xam nga bi loolu xewee, sëñ Muntaxa dafa dañ ko da ci àddu woon, waxoon ci sëñ Muntaxa dana woon.
Ñaari kooku saaga nañ ko ba sonn fii ngay leen.
Waa, xaaral ma ñëw rek, comme da ngaa wax ñu déglu la. Sëñ Muntaxa Waaw, may ma ñëw rek, da fair play rek.
saaga ko ba sonn fii.
Sëñ Muntaxa dafa waxoon bi loolu amee. Dane woon ñaar bu ñuy xeex.
Waaw.
Ki ëpp doole.
Waaw.
Moom la ñuy àtte ne ko bàyyil.
Waaw.
Parce que imaginel man ak Balla Gaye. Bu Balla Gaye taxawoon fii, ma taxaw fii. Man mii tey ji awma fitu di songu Balla Gaye. Dan waxante dëgg, parce que man maa néew doole. Kon jàpp naa ne ci jamono jooju ku bëggoon a àtte xeex bi, Macky ngay waxal parce que moo yor doole.
Waaw, mais Macky daa xeexut ak Ousmane Sonko.
Waaw, léegi may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw.
Ousmane Sonko, Adji Sarr amul problème.
Waaw, xaaral, may ma ñëw, may ma ñëw.
Non, Ousmane Sonko amul, non, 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 Ousmane
Mais ana Adji Sarr, ana Adji Sarr, ana Adji Sarr, ana
Adji Sarr amul problème, amul problème ak Macky Sall.
Ana Adji Sarr, Baye Ana Adji Sarr.
Macky Sall musul tudd Ousmane Sonko. Macky Sall musul wax Ousmane Sonko.
Ana Adji Sarr.
Mais xanaa Sweet Beauté Macky Sall moo ko moom.
Waaw, ana Adji Sarr, damay laajte, ana Adji Sarr?
Mais ana Adji Sarr?
Fu mu nekk?
Do xamoo fu nekk yow.
Non, damay laaj, mi ngi Sénégal.
Non, mi ngi Suisse.
Dafa daw.
Mais dafa dem Suisse.
Waaw, ku deful dara mooy dawee.
Attends, dafa yow kon yow wuy ma, yow Adji Sarr même bi fa Macky Sall yi nekk lañ ko bëgg a rey.
Waaw, man dégg naa ñu ne Adji Sarr dafa ëmb. Kañ la wasi? Xanaa dafa wasini ji? Dafa am
Wuy ma, wuy ma, dama ni Ousmane Sonko ak Ousmane Macky Sall musuñu am problème.
Waaw, xam naa, non, pourtant damay laaj.
Bada yow, Bada yow, Bada billaahi Wallaahi doo jël kaamil, yow doo jël kaamil waat ni Ousmane Sonko dafa am problème.
bul mer, bul mer. Baye Fall, Baye Fall, nan waxtaan fair play. Dama ne dama déggoon ñu ne Adji Sarr dafa ëmb, ma ne xanaa dafa wasini ji.
Waaw, loolu laajal Adji Sarr, mais dama ne la yow damay laaj yow.
Non, dañuy waxtaan.
Jëlal alxuraan, wuy ma, non, yow Macky Sall ngay wax.
Baye Fall, Baye Fall, Baye Fall, boobu ñun ay magum jëmm la, dañuy waxtaan, nit ñi dañuy déglu. Damay laajte rek, man damay laajte, dama neutre, damay laajte, après bàyyi gars yi wax. Yow wax nga ba pare, damay bàyyi gars yi wax. Dama laajte, ma ne Adji Sarr dama déggoon kat ñu ne dafa ëmb.
Waaw, loolu boo gisee Adji Sarr nga wax ko, mais yow da nga ne Macky Sall dafa am problème ak Ousmane
Waaw, non, déedéet, yow dafa mel ni da nga maîtriser domaine, parce que Yàlla suñu borom tabaraka wa taala azza wa jalla nee na bu ngeen fekkewut da ngeen ni maandu.
Non, Ousmane Sonko ak Macky Sall
Parce que dégg naa ñu ne affaire yi amoon na caméra de vidéo surveillance, man gisuma ko. Déggoon naa xale bu jigéen dafa ëmb, man gisuma.
Gisoo ko. Mais déggoon nga fi aussi tamit ñu ne Ndeye Khady aussi ku wax ku baax la, mais tey ñu ne wax càgga la.
Kan moo ko wax?
Ah, waa Pastef.
Waaw, c'est normal, xale yi moom.
Jeex na.
C'est normal ku laal seen leader.
Waaw, kon jeex na.
Moom c'est très normal, mais bu Ndeye Khady ba léegi changé position, parce que man dama déggoon, man daal li ma déggoon ba ma ci tontoo mu neex, Adji Sarr dafa ëmboon, ana ëmb bi? Man loolu lay laaj.
Léegi mën naa la poser question aussi, benn question.
Waaw.
Mën nga jël sa alxuraan nga waat ni Macky Sall ak Ousmane Sonko dañoo am problème?
Mën naa jël sama loxo.
Nga waat ci alxuraan ni Macky Sall dafa am problème Ousmane Sonko.
Voilà, merci. May ma ma tegal sa baaraam, ma leeral la foofu.
Ñëwal gaaw ba xam Sweet Beauté, ba xam Sweet Beauté Macky Sall moo ko moom wala Sweet Beauté Ousmane Sonko moo ko doon fréquenté.
Baye Fall, Baye Fall, Baye Fall, tëjal micro bi rek ñu waxtaan fair play.
Ay ci ñëwal.
Bon, man xam nga dañ ne bëreet ñu ne Ousmane Sonko Sweet Beauté, Ousmane Sonko nangam. Ah, am mag ñu bëri taxaw ne te ngeen a tey ci mbir mi, ndax kat tuuma bu jugee, ndax suñu yaay Aysa sax di soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuumal nañ ko lu mel noonu. Benn waay ñëw ne da ko gis ak benn waay ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal toog sa kër ba affaire bi leer, alxuraan ñëw seetal ko. Yàlla ci la àttee ne, ci la waxee ne bu ngeen déggatee lu mel noonu tuuma, na ngeen teey ba am lu leer.
Isa boobu sax ñaata am na saxaaba bu ci dóor ay
Mais xaaral, may ma ñëw rek, danga ma laaj, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw. Ñun fekkewuñu, gisuñu ko fekke, te mbir mi ñëpp xam nañ ne Macky Sall mboolem ku ko mës a opposé sànq na la, tëj na la ci kaso bi, tàmbalee ci Karim Wade, tëj na ko fi, muy doomu Ablaye Wade. Ablaye Wade moo fal Macky Sall, moo ko defal lu ne ba nit ñi xam ko. Ñu ne déeta waay mu jël Khalifa Sall mi nga xamante ne ni meeru Dakar, foqal ñu mairie bi ci moom, amal njëriñ sénégalais yi, mu yàq carrière am. Ñu ne déeta waay mu des kan Ousmane Sonko, mu ne Ousmane Sonko kaay ci dialogue bi, parce que boo ñëwul ci dialogue bi dama lay tëj. Ousmane Sonko ne ko du ma ñëw ci dialogue bi.
Loolu la ko wax.
Mu ne terroriste Ousmane Sonko.
Loolu la ko wax.
Waaw, mais ma ñëw rek. Waaw, mais waaw, da nga may déglu kii Baye Fall, da nga may déglu, man ma wax ak yow ci xam-xam, xam-xam laay wax. Ñu ne déeta waay kon Ousmane Sonko, kon Macky Sall éliminé na Karim Wade, éliminé na Khalifa Sall, Waaye Ousmane Sonko la bëggoon a éliminer, may ma ñëw.
Na foofu leer, na foofu leer, na foofu leer.
Waaw, may ma ñëw rek. Waaw, man damay leer, may Ousmane Sonko kon la bëggoon a éliminer, mu mel ni.
Moo tax
waaye mu mel ni Yàlla dafa ànd ak moom, ndax Ousmane Sonko Ousmane Sonko jiiñ nañ ko fi Waaw, may ma ñëw rek.
moo tax mu yebal ko Sweet Beauté. Ma ni moo tax mu yebal ko Sweet Beauté kon. Xanaa Macky Sall moo simmi tubéy, moo ko yebal Sweet Beauté.
Waaw, dooma may ma ñëw ba léegi am nga preuve.
Bada, kii da ngay tëj micro boo bëggee Sénégalais yi dégg la, yaay tëj micro, yaa ko tay.
Parce que man dama bëgg suñuy waxtaan ñu waxtaan ci preuve, waxtaan ci loo xamante ni.
Léegi dama bëgg waxtaan ci preuve, may leen ndax Macky Sall moo yebal Ousmane Sonko Sweet Beauté.
Waaw, da nga may, waaw, doo ma déglu, doo tëj sa micro, baal ma, ma ñëw ma développé comme yow da ngaa déglu. Dama ne Macky opposant lay bañ a gis, jël na doomu Ablaye Wade ne ràpp ci kaso bi tëj. Ñu ne déeta waaye mu jël Khalifa Sall ne ràpp ci kaso bi tëj. Amatul ku ko opposé wu, am gone gu ndaw gu génn impôt domaine ñëw xippi suñuy bët leeral ñu. 2014 la jóg, 2019 mu doon troisième position, 2024 ñëw mu jiital nit ñu jox ko réew mi. Yaa ngi may dégg? Ousmane Sonko, waaw, même ma ñëw, même ma ñëw, damay ñëw ci commencement bi, damay ñëw ci commencement bi. Ousmane Sonko.
Waaw, ndax Macky Sall moo yabal
Nee na moo dem Sweet Beauté. Xoolal Baye Fall, même ma ñëw, nee nañ moo dégg na, man ragaluma lool, ragaluma lool, man ragaluma lool, booy ñooy ragal lool, man ragaluma lool. Ousmane Sonko nee nañ wax nañ Sweet Beauté benn. Beneen bi ci tege mooy alhamdulilahi rabbil alamin, waa Pastef sant leen Yàlla. Xam nga tax ngeen war a sant Yàlla? Est-ce que xam ngeen ne Ousmane Sonko tey bu nekkoon président de la République, nii Mali tey demee tey, nga xamante ne coup d'état, maanaam genre coup d'état bi fa am, ñu rey seen ministre de la défense, te doon wax ne Ousmane Sonko rebelle la, terroriste la, xaritu waa Mali la, moo leen di dooleel. Maa xam ngeen ne kon tey jii nii. Waaw, mais non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Dellu ci ginnaaw Sweet Beauté, problème Sweet Beauté.
Pourtant damay ñëw.
Yaa bëgg mu lay
Waaye sëñ bi, Sweet Beauté rek ñu wax. Waaw, sëñ bi,
li nga def Cheikh Macky mënoo koo def.
Xamal ne Macky Sall am na ak yaa Awa Dieye doom. Dégg nga li ma la wax?
Ngay dellu.
Boo gëmee ne Sonko dafa am lu mu sekk ak
Fatou Bintou Lo, Fatou Bintou Lo, yow moom du ma la wax dara quoi.
Yaa Awa Dieye am na.
Fatou Bintou.
Bàyyi ko mu daaneel rek.
Fatou Bintou.
Bara, mënoo organiser live ba kii du la déglu quand même.
Fatou, Bada moo ma laaj mu ni Macky Sall amul problème. Ma ne ko ndax Macky Sall moo yabal.
Bara, kii la tëj micro waay ñu wax.
Moo yabal Ousmane Sonko Sweet Beauté laa bëgg a xam.
Bara, tëj micro kii waa ñu wax.
Waaw, Baye Fall, Baye Fall doo am.
Maa leen di ziar.
Sëñ Babacar, maa ngi lay ziar baax a baax.
Maa leen di ziar leen, tëj leen micro yi, tëj leen micro yi.
Dégloon te waaye loolu.
Waaw, tëj leen micro yi s'il vous plaît.
Justice pour le martyr lañ nekk,
maa leen di ziar leen.
Martyr, waaw.
Oui, ma sëñ Bara, sëñ Bara, dama lay wax benn affaire, yaa ngi may dégg? Y a plus de 1000 personnes ci live.
Mame Thierno.
La déglu ma yow, y a plus de 1000 personnes ci live. Gis nga kii nii. Li xaaral li soxna tëj sa micro.
Booy, waxal sa wax rek te bàyyi ma yow.
Yow gis nga sëñ Bara. Kii wax nii, li muy def nii maa ko dàq. Dama lay wax benn affaire, soo bëggee ne mën nañoo dem ci loolu live bi mu
Yow booy, Macky Sall nga woon, yow da ngaa transmet, yow Macky Sall nga woon.
Live, yaa ngi dégg sëñ Bara? La yaa ngi dégg live beeg mu jaxasoo nga mujj wàcce wala nga wàcce ko te boo yaakaar ne amul sens ne ko mu tëj micro bu ñu wax dañ ne tekk di ko déglu te ay wax.
Mais Cheikh bu Macky sax bi muy wax léegi.
Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Mame Thierno nag Sénégal déglu ñun.
Bada moo ko tey.
Waaw, teel micro.
Waaw, yow ñëpp di déglu, yow yaa am parole, waaw.
Waaw, moom la dama ne moom Baye Fall mii pour da Baye Fall ay waxu kasaw kasaw, waxu wayet lay wax. Baye Fall déjà ma jëkk ma dama lay njëkk wax kan mooy Baye Fall pare. Baye Fall gi ngi tudd le mot Baye Fall moom gën a métti parce que moom Yàlla ma Yàlla baal, Yàlla ma Yàlla baal te jégal, mais ma xool, ma xool, ma xool, ma xool moom jikkoy naa fekk. Non yow, non yow, parce que jikkoy naa fekk nga yor. Xoolal yu ma yow da nga ñëw d'affaire Baye, yow da nga ñëw d'affaire la Baye Fall, mais barke Seydina Mohamed, yow jikkoy góor jigéen nga yor yow. Barke Xaadimu Rasuul. Non yow, wuy ma, yow jikkoy góor jigéen, yow wuy ma, yow dañ may déglu wax la, ma ne yow jikkoy góor jigéen nga yor laa la wax. Téye sa micro bi, téye sa tuut boobu nga déglu, nga déglu ma ñëw wax yow ba pare. Téye sa gat googu nga téye ko mu ñëw ma ma war a wax.
Booy Amal respect waay, amal respect waay.
Ma ne nga tëj sa tuun googu laa la wax ma ñëw. Yaa gën a ñàkk respect Déglu ma, parce que sa affaire feeg yi noonu, man gentleman laa.
Yaa ngi mer.
Yow góor Yàlla nga toog fii, nit ñi toog nga déglu au lieu nga wax nga ay waxu dof.
yaa ngi Yaa ngi mer de.
Sëñ Bara, téyel micro kii nii, li may def dàquma ko de.
Baye Fall, dinaa la wàcce live bi de, isa xam nga man
Sëñ Bara, kii na tëj micro ma wax, maa ko dàq yi foofu maa ko dàq ruubi de.
Xam nga ne mën naa la
Dama la laaj ndax Macky Sall.
Sëñ Bara, téyel micro kii nii, yow amoo looy wax, déglu ma la, yow doo wax. Téye sa gat, téye sa tuun googu yow nga déglu ma ñëw, amoo looy wax fii. Yee sa yi ngay def maa ko dàq foofu, sa tuun googu tëj ko.
Waxuma loolu de.
Waaye ma ne nga tëj sa gat gi laa la wax, dul téye sa.
Fatou Bintou ñëwal. Fatou Bintou loo ñëwal parce que nag yéen ñaar tamit du ngeen yàq live bi nga wax dëgg Yàlla.
Non, man kay Baye Fall taxoon ma yéeg rek, joxal ñi.
Babacar ñëwal kon, Babacar siifal.
Moo am importance quoi.
Mën naa ñëw.
Ñëwal siifal.
Maa ngi nuyoo di ziar quoi, di bëggee ñëpp, di leen di max maa ngi lay nuyoo.
Fii la paix.
Di nuyu suñu sëriñ bi, di nuyu Biram Bada tamit, maa ngi lay bëggee di la ziar tamit. Xam nga tey jii waxtaan bi mooy, ça veut dire que mooy Macky Sall buñ nee jotewut ak dara Ousmane Sonko, loolu ay fen la.
Macky Sall dafa ànd ak Français yi, ànd ak Américains yi, ànd ak ñëpp, ànd ak li nga xamante ne ni moom mooy waa ONU ak lépp loo xamante ne buñ sañoon tey ji Ousmane Sonko du nekk sax heure bi, buñ sañoon sax Ousmane Sonko dee na wala mi ngi ci kaso bi. Kon ça veut dire que képp ku taxaw ne Ousmane Sonko, ça veut dire que jotuwut ak dara Macky Sall, loolu ay fen la. Ndax Macky Sall tey jii nii nu mu mel Ablaye Wade moo ko def, jël na doomu Ablaye Wade tëj ci prison bi. Waxatuñ dara, mu waxtaan ak waa Qatar, xëy suba benn guddi fii gaara benn avion fii, jël sa waay bëlëf bëlëfee ko ni ko ndax mën ngaa génn dëkk bi, soo mënee génn dëkk bi bàyyi Sénégal ñu yóbbu la. Moom comme que moom léegi ça veut dire que mën na dem dugg dund ci étranger, loolu defu ko problème. Sénégalais yi ñoruñu ko, doomu Sénégalais yi ñoruñu ko, mu bàyyi prison bi daw dem. Ndax tey jii nii boo xoolee ni Karim Wade bu ko Sénégal ñoroon day nungoo dee ci prison bii bu génnaatee opposé wu. Comme que Sénégalais yi ñoruñu ko, doomu Sénégalais yi ñoruñu ko, boppam moo ko ñore, dafa dem jël avion bi ndànk génn ndànk dem dugg Qatar teg ay business am di dund. Ousmane Sonko ñëw carrément ñu ne ko lenn mooy mën a am nga génn yow yaag sa njaboot gi yëpp ñu génne yóbbu leen jox leen ay tant de milliards nga bàyyi Sénégal. Mu ni moom loolu ñoruma, tëdd biir Sénégal, dee biir Sénégal, dundal biir Sénégal, man moo ma gën a lépp lu ma mën a am. Waa léegi nag kaay leen ñu baax, nga ni duñu baax a pare lan la Sénégal problème bi mooy dañoo bëgg a baax, jeunes yi dañoo bëgg liggéey, nit ñi dañoo bëgg dara. Sénégal war nañ koo mën a organiser waat tabax ke nit ñi dund. Ousmane Sonko ne kaay leen baax, nga ne du fi amee. Paa yi toj cottu ndeyam yi ak maire ñoom Mimi Touré yi taxaw lànk ne dëkk bi lu avancé. Ngeen bëgg ni kenn du ko wax. Ay maire yu màgget seeni cokk bee jaaw, seeni jaaf bee jaaw, ñu lànk-lànkaaral toog ci dëkk bi ne dëkk bi du dem. Ay paa nekk fii lànk ba ñu bàyyee xale yi dem. Mani mënoo leen a nekk fii bëgg nekk ci dëkk bi affaire bi mën a continuer munta nekk. Bàyyi leen ñu Sénégal ñu liggéey ko. Diomaye Faye bu fekkee mënul coalition bii muy def amul benn intérêt, na génn ci réew mi jox ko Ousmane Sonko, ñun ñu taxaw jógee dëkk tubaab yi ñu nekk dem Sénégal. Bada barke alquraani karim, Sénégal li mu yor ci pétrole, yor ko ci zircon, yor ko ci gaz, yor ko ci fer, yor ko ci ciment. Sénégal li mu yor ci biir Sénégal ay ressources, am naaju noor, am naaju nawet, billaay wallaay taalaay buñ ko tegoon ci biir Sénégal am suñu géej gii mool yi ñibbiwaat. Barke Bada daa mel nii. TikTok baal leen ma rek, man a lu ma def man a TikTok baal leen ma.
Ah, kon ci yow la, ok. Waaye man kay ni ma koy nu mu demee noonu.
Man a te xaw ma moo ñoo xam de, wante luñ may man di def man a TikTok a baal leen ma, léegi dañoo dégg olof.
Xaaral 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 ma jëlaat max. Wax nga dëgg de, boobu man boobu ba léegi mi may signalé, moo tax live baa ngi wàcc rek.
Bada yéegalaatal maam Thierno Bada.
Waaw, dinaa ko yéegal, live baa ngi wàcc rek. Non, dan ma kii bi avertissement yi dafa bari. Restriction bi dama am ñaari restriction. Moo tax live baa ngi wàcc rek, gisoo mi ngi wàcc rek. Dama am ñaari restriction.
Moo yim utilisé am na moo yoo xam ne
Soit ma taal après ma fay, après ma taalaat. Mais dama am ñaari.
Redémarré ko, redémarré ko.
Waaw.
Sëñ Bada, yow afiya kon boo taalee rek.
Waaw, max waay max, waaw, jaajëf.
Redémarré.
Afiya.
Merci waay.
Redémarré waat, waaw, ok.
Waaw.
Ok, man daa am lu ma bëgg a wax rek boo paree rek.
Waaw, foo mu redémarré, may leen ma tuuti.